A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen siyaare ci weer wu tedd bi nga xam ne tey jii mooy juróom-ñaareelu fan bi, di bis bi mujj ci ay bis bu njëkk gi. Te niñ ko waxe woon ci ak njalbeen, ñu joxoon leen programme ay bis bu njëkk bi. Incha allah fas yéene door suba ànd ak yéen bu ci Yàlla àndee programme ñaareelu ay bis bi incha allah. Tey jii nag ñu daral Sëriñ Mouhamadul Bachir Diop, di kenn koo xamante ne niñ ko waxee ak ci ñu bari ci mbokk yi nga xamante ne jaar na fi, moom tamit loolu rek moo feeñaat ci moom mii nga xamante ne moo teew fii tey ci jotaay bi. Kenn la ci ñi nga xamante ne dañuy saytu liggéey yu mel nii ci béréb yu mel nii. Tey jii incha allah mu bàyyi tey yépp ñëw ngir fas yéene ànd ak ñun jariñ ñu ci li nga xamante ne Yàlla baaxee na ko. Bala ñu koy jox kàddu gi, ñu xam ne rek ne tomb bu am solo la fas yéene waxtaane, ndax ku di julli rek wala ñu bari ci jullit ñi ñi ngi jëfandikoo ci wàll googu noonu, muy lu mu ne wàllu banque yi. Kon bu fekkente ne moom dafa doon yëngutu ci wàllu googu, xam ci lu baree bari loo xamante ne xaj na ñu bari seen xam-xam àggul foofa, mu ñëw ngir fas yéene ne baaxee loolu nga xamante ne moom la doon dund foofu ci banque yooyu ak ni muy doxee. Loolu yaakaar naa ne tomb la bu am solo boo xamante ne kenn ku nekk ci ñun war na ko bàyyi xel. Xam naa ne ñu fàttali rek ne ni ma ko waxee léegi ci njalbeen, tey mooy bis bi nga xamante ne moo mujj ci ay bis bu njëkk gi, te ñu ngi fi dalal suñu mbokk mi di sëriñ Mouhamadou Bassir Diop. Incha allah suba di njàlbeenu ñaareelu ay bis gi danañu dalal incha allah sëriñ Maodo Dieng, mu fas yéene waxtaane ala Abdul Xadim da'iyan, muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak nekk gi mu nekkoon di woote jëm ci yoonu Yàlla. Alxames incha allah sëriñ Abdou Samad Mbacke moom Sëriñ Modou Faty Khary moom la ñu fas yéene dalal, mu fas yéene waxtaane sunu Sénégal gi fan la jëm. Ajjuma incha allah al ustaas Mokhtar Faye la ñu fas yéene dalal, mu ànd ak ñoom, mu fas yéene ànd ak ñoom incha allah ci solution yi nga xamante ne mi ngi ñu jóge ci pays occidentaux yi. Gaaw incha allah al ustaas Samba Fall la ñu fas yéene dalal incha allah, mu fas yéene ànd ak ñun waxtaane lu jëm ci al xitba, muy labat wàllu soxna ak lépp loo xamante ne aju na ci. Kon bala ñu jox kàddu gi sëriñ bi incha allah, comme ni ñu ko baaxoo def ak ñi nga xamante ne ñoo ko fi jiitu woon rek, dañuy xamle lu gàtt rek ci ay jaar-jaaram, ci ab njàngam ak ab liggéeyam ak ay yëngutoom. Waaye nag xam naa ne dañ koy tënk rek ci lu gàtt ndax lépp xëy na dox ci waxtu wi. Fi ñu baaxoo jaarale doomi soxna yi rek foofu lañ ko jaarale, mooy njëkk def ci moom téere Yàlla bi subhaanahu wa ta'ala muy alquranul karim. Mu xam lu ko tamit ci ay sëriñ yoo xamante ne ñu ràññee la ci wàllu boobu, ñu tudd ci kenn rek muy sëriñ Bay Longoor, di ku ñu xam fii ci Touba, moom ñu jaar na ci ay loxoom. Jaar tamit ba tey ci fi nga xamante ne foofu lañ baaxoo jaarale ab taalibe muy daara tarbiya. Kon jàngu rek yem ci, waaye dafa jàng alxuraan wëlbatiku tarbiya wu teg ci, ndax jaar na ci niveau yi ci daara yi Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, foofa jaar na fa tarbiya wu. Foofu ci Taïf tamit fa la jàngale, fa la tàmbulee njàngum tubaabam, jàng fa école primaire. Ginnaaw bu mu jeexalee ci wàllu boobu la fa jógee dem Kaolack. Kaolack foofu la amee baccalauréat. Ginnaaw bu mu amee bac tamit ci la dugg ci université bu Cheikh Anta Diop fii ci Ndakaaru. Foofu la amee wàllu licence ci langue ci wàllu anglais. Foofu tamit ci université Cheikh Anta Diop la amee maîtrise am.
Ginnaaw bi dugg na ci institut supérieur banque islamique, foofu tamit dugg na fa ba am fa lijaas yi nga xamante ne moom lañu fa war a am ci te institut boobu nekk ci dëkk bu ñuy wax wala réew bu ñuy wax Chypre. Ginnaaw bi tamit liggéey na ci banque yi, muy banque islamique, liggéey na fa, yore woon fa ay responsabilités yoo xamante ne responsabilités yu wute la. Ginnaaw bi la fi jógee dem États-Unis d'Amérique, moom foofa nekk na fa lu mat 18 at di fa jàngale wàllu anglais ci Los Angeles. Ba tey tamit ci biir États-Unis boobu noonu duggoon na fa ci benn université bu ñu wax université bu état bu Californie, foofa tamit jaar na fa jàng. Kon waxtu yi ñu wax ak yéen moom jàngalekat la foofu ci Los Angeles di fa jàngale wàllu anglais, te loolu depuis 18 at mi ngi koy def. Mu nekk koo xamante ni tamit ni mu maîtriser langue woowu di langue anglaise, noonu la maîtriser yeneen langue yi ci des tamit, ndax bu dee ci français moom tamit ni mu jekkoo anglais bi noonu la ko jekkoo, bu dee espagnol tamit noonu, bu dee wàllu arabe bi tamit Yàlla may na ko ci insha Allah. Kon ci gàttal rek mu koy tënk rek, am na yeneen jaar-jaar yoo xamante ne xaj na waxtu yi moo ñu mën a may ñu àgg ci, waaye ci gàttal jëmu ji kon mooy ki nga xamante ne moo fas yéene ànd ak ñun jotaay bi tey. Ni ma ko waxee tamit kenn la ci ñun, ndax waajuram mooy Serigne Cheikh Fattako Diop, du koo xamante ne képp ku ñu xam la, ku ràññiku la ci yoonu murit. Waaw, kon mën nañu wax ni moom du gan ci jotaay bii nii, ndax moom ci la bokk, te tamit ci loolu lay yëngatu. Kon bu ñëwee tey incha allah ngir fas yéene ñoo baaxe li nga xamante ne xam na ko ci wàll bi nga xamante ne moom la fas yéene waxtaane, muy mashru'ul banque islami yi. Kon mbir la moo xamante ne mbir la mu yitteel kenn ku nekk ci ñun. Kon ñu bàyyi ko xel, di ñaan Yàlla defal ko tawfiq te defal ñu ko. Xam naa ne bu fekkente ne am na ay laaj yu aju ci li mu waxtaan rek, incha allah bu jeexalee ci waxtaan wi danañ tontu ci laaj yooyu. Naka noonu tamit ñu fàttali ne ñi nga xamante ne andi woon nañ fi ay laaj yu jëm ci wàllu fiqh, bu fekkente ne waxtu yu may nañu ko, su fekkente ne ñi nga xamante ne ñoo war a tontu wàllu laaj yooyu jëm ci wàllu fiqh teew nañu rek, incha allah dana leen bàyyee xel, su ko defee ñu mën a tontu ci laaj yooyu nga xamante ne moo fi def ci fan yi ñu weesu. Kon li ñu def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi Serigne Mouhamadul Bachir Diop, Yàlla na ko Yàlla defal topp defal ñu ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi am mbégte mu rëy ci toog ci jataay bi, ci place bu tedd bi, ci dëkk bu tedd bi ak ci mbooloo mu tedd bi, ak ñi fi nekk ak ñi fi newul, di bëgg a waxtaane projet ak xalaat bu yaatu bu ñu baree baree bare am, muy jéem a taxawal banque ci Sénégal. Te banque boobu ñi koy taxawal doon jàmbaar yi ci Sénégal. Waxuñu gouvernement bi, waxuñu banque bu fi France di def wala bu fi Amérique di def, waaye banque boo xam ne bii waa réew mi ñooy dajaloo def ko fi ngir mu jariñ réew mi. Barab bii barabu liggéey la, Daaru Musti. Da am na benn bis maa ngi wax rek sama benn xarit barki démb rek, ma di ko wax ne ko Daaru Musti ma ne saa wax ne mooy microcosme du mouridisme, maanaam mooy mouridisme moom buñ résumé mooy Daaru Musti. Ndax dëkk la, dëkk boo xam ne bi dafa am njàmbaar, dafay sax ak islam akuk taalube, te yooyu yu am solo la ci mouridisme. Ñépp xam nañ njàmbaar gi ci Daaru Musti, ñépp xam nañ islam ji ci Daaru Musti, ñépp itam xam nañ taalibe gi fi nekk. Li ma bëggoon a tuuti présenté mooy lu tax ñu war a def banque. Banque bari na ci réew mi. Lu tax banque yi bari fi ba noppi ñuy xalaata war a am beneen banque?
Buñ dee xool économie Sénégal ci ni mu tëdd léegi si, dafa tëdd ne état du Sénégal dafa def li ñuy wax désengagement, maanaam état bi ci boppam amuti banque, amuti entreprise ci jamono yi, te am na jamono yoo xam ni amoon na ko. Donc économie bi mi ngi ci loxoy secteur privé, maanaam nit ñi, citoyens yi yuy waa réew mi ak yooyu waa feneen, ñoom ñoo yor économie Sénégal. État bi yoratul ay entreprise, te am na jamono yoo xam ni état bi dafa amoon i banque am, ami usine, am leneen, waaye léegi amatu ko. Léegi état bi mu ñàkkee ay banque am, banque yooyu dañoo tëj wala ñu dugg ci loxoy ay gan yu dëkkul ci réew mi. 29 banque dégg naa ne am na ci réew mi yoo xam ni Sénégal amu ci lu man ñett, xëy na bu ci amee benn wala ñaar ci la yem. Te Yàlla dogal na Sénégal bari ay jàmbaar yoo xam ni seenu njàmbaar fés na ci wàllu économie. Mën nañoo jaay, mën nañoo jënd, xam nañu commerce. Ñenn ñi ñi ngi koy defi ci bitim réew, ñi ngi génn Sénégal dem feneen di jënd marchandise di indi, wala sax ñu nekk bitim réew sax fa, waaye sax fa ci commerce. Donc Yàlla dimbali na Sénégal ba nga xam ne ay nitam xam nañu bu baax baax commerce. Waaye nag teewut ba léegi banque yi ci Sénégal banque jàmbur la, te banque dafa doon loo xam ne lii dafa am importance lool ci économie am réew. Danaa expliquer tuuti historique bi nga xam ne moo waral moo foofu la loolu jaar. Sénégal bi mu amee indépendance ba 1970, économie am dafa xawoon a dëgër. Waaye jamono ci année yi 1970 la économie bi tàmbalee jëm suuf ndax ñàkk a taw gi ak yeneeni facteur. Donc ab crise économique dafa amoon ci dans les années 1970. Crise boobu ni mu mandarga yi mooy bor yu baree bari yu Sénégal ameel bitim réew ak mbay mi liñ daa produire wàññi ko, usines yi ñoom itam seen production wàññi ko loolu. Loolu dafa andi woon problème yu rëy rëy ci Sénégal yoo xam ne yi xalaat yu ne ñu baree bare xalaat def nañ ci ay xalaat. Am na luñ daa wax le plan de Lagos. Loolu chef d'état africain yi ñoo ko defoon, waxtaanee ko ca Lagos, daal ne pour régler suñuy problème économique li ñu war a def mooy jéem a jàpp ci suñ bopp, def économie boo xam ne bii suñ bopp lañ koy defal, di bay di ci dund te di moytu ay engagement yu bari avec bitim réew. Loolu lañ daa wax une économie endogène et autocentrée. Noonu lañ koy, noonu terme boobu lañ doon wax, parce que dañoo bëggoon Afrique jéem a jàpp ci boppam daal bu wér a wér. Loolu xalaat la woon boo xam ne bi waaye doxal ba amul solo, ndax lu mel noonu neexu la doxal bu fekkente ne da ngaa am ay soxla yu baree baree bari. Mi ngi mel ne tey nga ne woon rek man damay dëkk sama dëkk, du ma ko génn, du ma jëflante kenn, damay toog ci sama kii di dund li may bay di. Loolu wax ko yomb na, mais def ko léeg-léeg du yomb, jëf ko du yomb. Moo tax ñu mujj na finalement l'Afrique était obligée mu nangu plan bi nga xam ne Fonds monétaire international ak Banque mondiale ñoom ñoo ko doon parrainé, mu ñu di ko ñu daa ko wax réajustement structurel. Réajustement structurel yooyu dafa am ay ndigal yoo xam ne yi institution yooyu dañ ko digal Afrique pour que mu génn ci crise bi, pour que mu saafara jàngoro ji mu yor. Bokk na ca loola li ñuy wax libéralisation, maanaam wax ne léegi sa bul tëj say bunt, ubbil say bunt, di jëflanteeg ñëpp, réew mu nekk mën a ñëw nga jëflanteeg moom, moo gën nga tëj say bunt. Loolu la ñuy wax libéralisation. Kenn ku ne itam ci biir réew mi itam loo bëgg def nga te man te muy lu légal te muy lu jub, boo ko mënee nga jéem koo defal sa bopp te bañ a compter ci état boo xam ne bii day gérer économie bi di defal nit ñi.
Am na ci leneen luñ daa wax dévaluation. Xam naa nit ñi xam nañ loolu. Moo di que nit ñi dañoo mujjoon, tubaab yooyu ak waa étranger jàpp ne Sénégal seen monnaie dafa am doole ba mu ëpp, te loolu daf leen di gaañ. Ñu ne woon kon léegi liy gën moo di que ñu dévaluer monnaie bi. Maanaam bu fekkente ne benn dollar mi ngi doonoon 250 yooyu jamono, léegi benn dollar mi ngi nag 200, mi ngi nag 500. Loolu dévaluation bu ma ko waraloon. Am na ci leneen lañu leen digaloon, moo di réduction des dépenses publiques, parce que Sénégal dafa bari woon ay fonctionnaires yu baree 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 bare nekk ci biir ci di liggéeyal ci état bi, te état bi amatul xaalis bu mu fayee ñëpp. Moo tax ñu ne woon bokk na ci li ngeen war a def mooy wàññi seeni dépenses, yéen africains yi. Bon, loola ca la gouvernement bi doon encourager nit ñi ñu def li ñuy wax ay départ volontaire, pour que nit ñi nekk ci gouvernement bi di ci liggéey ci état bi ak yooyu wàññi ko ba nga xam ne état bi dana am lu mu leen fayee. Am na ci beneen kii bu ñu leen digaloon mooy promotion des exportations. Maanaam état bu ne ñaare ci àdduna bi, comme nin soxlaa xaalis fii ci dëkk bi, nga xam ne boobu demoon tey bëgg meew, xaalis ngay joxe pour am meew. Ñaare doo dem joxe fa ay dàll ñu jox la meew, wala nga di fa joxe sëpp ñu la jox meew, xaalis ngay soxla. Noonu ni état yi soxlaa, nit ñi soxlaa xaalis ci biir réew mi, ni la état yi soxlaa xaalisu bitim réew pour jënd bitim réew. Loolu la ñuy wax ay devise. Bon, devise nag li la koy may mooy nga bokk na ci la koy may nga am, maanaam tey Sénégal fi mu nekk bari na am devise yoo xam ne mi ngi koy am ci li ñuy wax moodu moodu yi nekk ci bitim réew ñëw di sa andi fi xaalis. Bu fekkente ne man damaa nekk ci beneen dëkk, envoyé $200 Sénégal, $200 yi sama waa kër CFA la ñuy jot. Léegi état bi am na ay devise kon. Donc devise dana jóge ci loolu. Mën naa jóge ci aussi nga jaay marchandise, maanaam gerte gi ñuy bay ci réew mi, bu ñu ko jaayee Amérique wala ñu jaay ko France, France bu ñuy fay ay CFA, ay seen dë kii lañ may, donc ñu am ay devise. Donc devise mën naa jóge touristes yi ñëw ci dëkk bi, mën nañ fay joxe ay chèques yoo xam ne yi chèques yi dollar la. Donc loola lépp ay devise la. Donc état yëpp dañoo soxla ay devise pour mën a jëflante ak bitim réew. Loolu nag taxoon na institution internationale yooyu muy Banque mondiale yooyu di digal Afrique pour que ñu promouvoir les exportations. Exportation mooy jaay bitim réew, importation mooy jënd bitim réew. Donc importation moo lay jox ay devise, exportation boo jaayee bitim réew moo lay jox ay devise, importation moo lay xañ ay devise. Parce que boo jëndee marchandise moo xam ne ma nga jóge Amérique, da nga leen di fay en dollar, donc sa dollar yi nga amoon day wàññi. Boo leen jaayee gerte nag, ñoom ñu fay la ay dollars, donc say dollars yokk. Bon, léegi bokk na ci recettes yi ñu digaloon état yi aussi privatisation. Privatisation moo di que état bi wàññi génne loxoom ci économie bi, mais bàyyi ko nit ñi. Bon, foofu nag la problème bi amee woon, problème boo xam ne ba léegi mi ngi fi, moo di que état bi privatisé na ñi nga xam ne économie bi mu yor, banque, entreprise yi mu yoroon ak banque yi mu yoroon, privatisé na leen. Bi mu leen privatisé nag, dafa dugg ci loxo yi ñoo xam ne ñi li ci ëpp du ñu waa réew mi. Privatisation bi nga xam ne Sénégal da koo def, lam doon privatiser dugg na ci loxo yi secteur privé, mais lu ci baree bari du waa réew mi, lu ci baree bari ay gan ñoo jënd entreprise yi yoon ci réew mi. Ba boo ko dee seet, entreprise bu rëy bu am doole bu nekk ci réew mi te Sénégal yi moom ko bëreetul. Li tax bëreetul mooy jamono yañ koy jaay, Sénégal yi amuñu woon yooyu moyen pour jënd ko, donc ay gan ñoo ko jënd, ba léegi ñoo ko yor. 19 li ma doon wax léegi, 19 banque, 19 banque a ngi ci dëkk bi, waaye Sénégal amu ci lu ëpp ñett, ñaar wala benn wala yooyu. Waaw, te léegi dem nañoo dem a dem ba nga xam ne Yàlla dogal na Sénégal yi dugg ci commerce te xam ko. Am na ñu dëkk fii Touba léegi daawuñ dem Dakar lu bari. Am na nit ñoo xam ne yi nekkoon nañ Touba ba am lu mat 40 at te mosuñoo dem Dakar. Loolu léegi daanaka jeex na. Ni waa Touba ni ñu xamee Touba la ñu xamee Dakar, ni ñu xamee commerce ci Touba na lañ ko mën a defee ca Dakar. Waaw, am na ñoo xam ne ñi daawuñ jënd bitim réew te léegi ña nga ca Amérique, ña nga ca Italie, ña nga ca France, ña nga ca kii. Dañoo wax ne ñi bi moodu moodu yi nekk bitim réew danañ dugal Sénégal 700 milliards par at. 700 milliards wax nañ ne danañ ko dugal ci économie Sénégal, te am na ci ñoom ñëpp Am na boo doon seet 30 ans yi passé, kenn mësu ci woon a génn Sénégal, génn bitim réew, ñu ci bari. Donc Sénégal am na ay jàmbaar, am na ñu xam commerce. Économie am nag, li gën ci Sénégal mooy économie Sénégal loxoy waa Sénégal nekk ci bu wér a wér a wér, am ci kaddu, am ci ay moyens, dégg nga. Waaye banque yi, banque yëpp di banque yi bitim réew, Sonatel di Sonatel bitim réew, ba beneen kii di loolu yooyu, damaa joxe foofu exemple ci Sonatel rek, mais du Sonatel, donc Société Générale, BICIS, yooyu yëpp ay société étrangère lañu. Banque yu ci bari ak société yu ci bari ay c'est des sociétés étrangères. Bu ñu amee bénéfice, bénéfice ba waa bitim réew ñoo koy moom. Boo ko dee seet fi mu ne, Sénégal dafa mel ne dafa den garab goo xam ne gii dafay nekk nun ñu ne noo moom garab gi, waaye lu garab gi meññ keneen a ko moom. Lu garab gi meññ rek keneen moo watt watt doom yi yóbbu, parce que moom moo moom capital bi. Donc loolu damaa yaakaar ne Sénégalais ñu baree bare xam nañ ne war nañ cee jóg. Du caage loolu, du caagee ni man dong maa ko xam, ñu baree xam ne loolu war nañ cee jóg. Pour ñu jóg ci nag dañ ciy jëf. Donc boo seetee situation boobu am, moo di que dañuy wax ne projet boo ko dee am, boo dee entreprendre dara, da ngaa war, dafa war a doon lu ñu soxla, wala muy problème bu ñu régler, wala muy occasion, opportunité boo xam ne bi dañ koy bëgg a bénéficier. Ñépp war nañoo xam ne Sénégal bu tolloo fi mu toll, commerce bi mel ni mel, nit ñi mel niñ mel ci wàllu njàmbaar, soxla nañ banque bu Sénégal. Ndax banque bu jàmbur dafa am loo xam ne du ko financé. Banque bu jàmbur bu ne ci réew mi, li mu bëgg mooy bénéfice, waaye bëggu la financer loo xam ne lii amu ca intérêt. Noonu nag bu nu yoroon suñu banque, am na loo xam ne lii danañ ko financer parce que day doon njëriñu réew mi. Pour ma jox la exemple, boroomi xam-xam ñi ngi fii ci dëkk bi, téere yu baree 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 bare dañ koy jënd bitim réew ci Sénégal. Téere yëpp dañ koy jënd Sénégal yu ci baree baree bare, te am nañ fii nit ñu mën a bind ay téere. Waaye bu ñu bindoon benn téere, dañuy wéet ak téere bi parce que kenn du leen financé, parce que amul benn waaye boo xam ne banque bu jàmbur du ñëw nga bind tey, nga jënd tey Masaalikul Jinaan boo bëgg a traduire, dégg nga, pour waa Sénégal, moom mu xam ne loolu amu ci bénéfice bu am solo, mu di la ko financé, du la financé. Waaye bu fekkente ne amoon nañ banque bu Sénégal, banque boobu mën naa gasub teen ci dëkk, mën naa financer lu bari ci éducation, mën naa def yu baree bare bari yoo xam ni banque bu jàmbur du ko def. Banque jàmbur yi nag nekkuma di leen fi mu ne di leen wàcce wala ba di leen jéem a xas. Am nañ njariñ ci réew mi, am nañ fi njariñ lu baree baree bari, waaye dafa am loo xam ne du seen intérêt, dafa am loo xam ne du seen intérêt, du ñu ko def. Bien que man bokk naa ci ñi nga xam ne dama bëgg banque jàmbur yi ak entreprise jàmbur yi ak capitaux yi jóge bitim réew ñëw Sénégal dimbali Sénégal ci liggéeyu Sénégal. Loolu d'accord naa ci parfaitement. Waaye nag du tee waa Sénégal ak seeni alal ak seeni xam-xam ak seeni man-man jéem a ñoom itam taxawal seen yëfi bopp yoo xam ne yi ñee amuñu intérêt ci taxawal ko. Loolu mooy waral idée banque bi. Xam nga am na lu ñuy wax secteur privé, mooy ñi nga xam ne du état bi, économie bi nga xam ne dafa nekk ci loxo yi, mel ne commerçant bi ci dëkk beeg, dégg nga, ñeneen ak ñeneen, loolu mooy secteur privé. Entrepreneuriat fi mu ne dafa xew. Lii ñu def fii ci jumaa ji exemple entrepreneuriat la, ndax am na ñu baree bari ñoo xam ni chaîne de télévision yu bari yu ne ci dëkk bi yoo xam ni amuñu intérêt ñëw fii dinu téléviser ci li ñuy wax, amuñ ci intérêt, duñ ko def, dégg nga, ndax xëy na xaalis la ñuy bëgg te amuñ, gisuñu ci xaalis. Donc li tey li nga xam ne moom la waa Daaru Musti dajaloo xalaat ne waxtaan wi am na solo gannaaw buñ jullee, loolu mooy c'est un exemple d'entrepreneuriat. Affaire islam, affaire communauté bu ma ne doon, du affaire julleeg woor rek, dafa am yeneen ñu fi def. Te pourtant bu nit ñi julli woon dem tëri it du wàññi dara. Waaye nag buñ jullee ba noppi toog di waxtaan ci nii ñu koy waxtaane, loolu day yokk njëriñ. Bon, loolu rek moom noonu affaire banque bi noonu rek la. Nit ñi ñi ngi ak seeni commerce, ñi ngi jaay, ñi ngi denc seen xaalis, mais loolu lu ci baree bari mënoon nañ ko weesu ci intérêt réew mi, ndax kii dafa yor 10 millions, kii yor 3 millions, kii yor 4 millions, kii yor 5 millions, kii muy xaalis bu baree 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 bari, ñu dem dénk ko banque jàmbur yi te bañ koo dénk sunu banque bu ñu amal ba sunu bopp. Donc la jay capital nga xam ne ñoom banque yooyu ñoom bu ñu bëggoon a créer usine mën koo créer, parce que da jël nañ sunu xaalis ñun ñëpp Ba yor ko ba luñ bëgg a créer mën koo créer, te xaalis ba nun noo ko moom, te nun dajaloowuñ ko pour jéem cee def lu ñuy def. War nañoo dajale xaalis, non seulement créer ay banque, waaye créer ay école, créer ay tool, créer investissement, lu mel noonu lépp. Mais loolu xaalis bu ne ci xaalis, kenn ku ne la nga yor ci xaalis mënu ko. Xaalisum ñëpp moo man loolu. Xaalis bu ñëpp da bu boo xam ne ñëpp a ko bokk, ñu dajale ko def ko ci poos yi nit ñi, def ko ci entreprise boo xam ne bii day ba mu dooni milliard, ci ngay doog a mën a créer ab usine. Dégg nga, bari na loo xam ni soxla nañ ko ca Touba, te waa Touba yor nañ xaalis ba, te pourtant defuñu ko parce que tout simplement xaalis ba dafa tasaaroo ca nit ña, nekkul capital boo xam ne bii dañ koo teg fi béréb muy mu di banque wala mu di usine wala yu mel noonu bu mën a jëriñ ñëpp. Waaw, capital loolu dafa nekk loo xam ne lu am importance la cim réew. Boo demee réew yu mag yi, dañ waxtu ne ñu ngi créer société, waxtu ne ñu ngi créer société. Liñ ciy créer mooy dajale xaalis bi ci réew mi pour liggéey ci. Waaye boo ñëwee ci Sénégal fii, noonu danoo bàyyi entreprise yi ak liggéey bi ak lépp lu rëy lu ne dañ ko bàyyi bitim réew. Léegi nag noonu suñu bopp nu fekk suñu xaalis di doon denc ci suñu poos, wala ñu di ko denc ci suñu matelas, wala ñu di ko denc ca banque jàmbur. Léegi xalaat bi ñuy am moo di que loolu war nañ cee jéem wax jëf ci àndandoo pour taxawal banque ci Sénégal. Banque boobu bari na lu muy jariñ, du caagee ni tout simplement am ña ca def seen xaalis dañ caa bëgg bénéfice, dëgg la. Waaye nag bu waa Sénégal taxawalee banque yi itam dafay mel ne jullit yu taxawal seen juma. Toujours damay wax ne bërëbub jullit juma dafay baax. Bu fekkente ne da ngaa nekk ci dëkk ñépp di jullit, mën nañoo xëy na julli seeni kër, mën nañoo julli feneen ak feneen, waaye jumaa ju nekk ci dëkk ba dafay am solo. Banque noonu la mel ci commerce réew mi. Sénégal dafa réew mu rëy la, réew mu ndaw la, waaye bari nay jàmbaar. Nit ñi fi liggéey jaadu nañu pour ñu am seen banque boo xam ne bii ñoo ko fi def, te bañ a compter ci banque bi fi tubaab bi def, wala bi fi chinois bi def, wala bi fi japonais bi def. Loolu mooy idée bi. Donc banque dana doon, c'est un moyen mobiliser les ressources. Li ñuy wax mobilisation de ressources mooy dajale alal pour def ci nangam, dégg nga. Loolu mooy kii banque dana ko waral. Dana moo doon aussi un modèle entrepreneuriat, parce que bu Sénégal jéemoon ba liggéey ba taxawal banque, bu ñu taxawaloon benn banque rek nga daal si ñeneen taxawal beneen banque, bu ñu taxawaloon usine ngay si ñeneen taxawal beneen usine, parce que kenn ku ne da nga bëgg la ñee man nga man ko, la ñee def nga def ko. Te loolu lépp balaa mën a nekk moo di que les ressources yi ci réew mi danañ war a dajaloo pour def lu ñuy war a def. Nit ku yoru benn 10 millions lim ci mën a def bëriwut, waaye boo jëlee 10 millions yi junniy nit mu daal doon ay milliards, nga daal ci mën a def lu rëy rëy rëy. Mbay mi ci Sénégal, xaalis bu ko développé ngi ci Sénégal, waaye nag xaalis baa ngi ci poos yi nit ñi. Waaw, baykat yi soxla nañ ko ndimbal, te nit ñi bëgg nañ leen a dimbali, mais elles sont pas organisées pour dimbali leen. Loolu parce que kenn ku ne mënut a dem dimbali kenn. Waaye bu fekkente ne dañoo dajale woon ba muy def société bu mag, di banque bu mag, di société d'investissement bu mag boo xam ni dafa di bëgg a dimbali baykat yi ci mbay, dana leen mën a dimbali. Bu ñu bëggee gasub teen fu beneen danañ ko mën a def, bu ñu bëggee tabaxub école danañ ko mën. Lu baree baree bare mën nañ ko, mais mbooloo moo koy man mu dajaloo te organiser. Donc loolu aussi dana nu may tuuti nu gën a am, gën a wóolu suñu bopp. Ndax fi mu nekk bari na dafa am lu dal lu nu dal ci Sénégal, moo di lu baree baree bari, même gouvernement bi loolu dal na leen, moo di que jàpp ne ki xam mooy ka jóge bitim réew, defe ne tubaab bi moo xam. Dégg nga, commerçant yi ci Sénégal di dem Dakar dafa yor seen entreprise, kenn ku ne ci gouvernement bi ku leen gën a xam amut, du kenn. Bu kenn defe ne nit ke mag ab ministre la wala mu di lan na ci kii bi ba nga xam ne moo ëpp xam-xam ka nekk Touba toog ci këram yola mu yor marché Ocass. Amul li am na ci lu bare bare lu ñuy defee ne xam-xam la, du xam-xam, waxu langue beneen dong la. Da ngay fekk par exemple day nit ku jàng tubaab nekk ca ministre de commerce, nekk le ministre du commerce, te pourtant commerçant bi ci Sénégal gën a xam commerce fuuf. Waaye nag bu taxawee bay làkk da ngay defee ne moom dafa li muy wax xam-xam la, te fekk na li muy wax du dara lu muy ay waxi kese. Li ki nga xam ne moo xam mooy ki nga xam ne mi ngi toog ca marché ba di jëf, di jaayee ki jënd, kooku moo am xam-xam. Dégg nga, jàng tubaab ak jàng arab ak jàng leneen moo ñooyam. Am na ñoo xam ne ñu dégg ñu tubaab, wolof dong mu lañ dégg, te ku lu waaye am ab diplôme ñoo la ëpp xam-xam. Waaw, loolu dafa bari lool. Bon, Léegi nag projet bu mel nii bu ñu ko defoon dana tax ñu gën a am confiance ci suñu bopp. Dana ci am confiance parce que bis boo ko taxawalee muy banque boo xam ne noo ko fi taxawal te mi ngi dox te mi ngi dimbali nit ñi, da nga daal di gis koo xam ne ki daaw dugg ci banque mais sawar ci boobu banque parce que banque bu réew mi la. Waaw, da nga gis itam nit koo xam ne kii defoon na ne Sénégal mënul loolu, mu gis ne Sénégal mën na loolu, ñu tàmbali yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen di am. Léegi aussi dafa am banque dafa doon moyen de relation internationale. Commerce bu fekkente ne yow tey da ngaa bëggoon a jënd fii tey marchandise mu bëgg a jóge Japon, léeg-léeg mën ngaa dem tukki Japon xool marchandise ma yow ci sa bopp andi ko paas dugg avion ñëw, mën ngaa def loolu. Mais banque aussi mën na la koo defal. Donc banque c'est un outil de commerce international te Sénégal yi dañoo bari ci bitim réew, xam nañoo lu bari. Donc ñooñu mën nañoo attirer ay capitaux ci réew mi tout simplement parce que am nañu seen banque ak ñuñ mën a waxal ak am confiance ci seen bopp. Lenn aussi gis nga Obama bi muy jógee bi muy ñëw fii États-Unis, lim déclaré woon ne moo ko tax a jóg, la mu wax ci États-Unis ne moo ko tax a jóg mooy commerce. Waaw, xam nañ ne sax ñëwoon na fi aussi di féliciter le Sénégal pour la démocratie, loolu am na. Mais Obama moom la mu déclaré woon waxut woon loolu, moom daf ne woon moom dafa jóg pour commerce moo ko yëkkati pour diggante Afrique ak États-Unis. Bon, léegi commerce boobu bu fekkente ne Sénégalais yi dañoo maandu ci mbir yu mel nii ñuy wax, bu Obama ñëwee daanaka doo am ku mu waxal wala keneen, parce que bu fekkente ne ab délégation commerciale dafa jóge États-Unis ñëw Sénégal di wax ak waa gouvernement bi képp, wax jooju du jur lu bari, parce que waa gouvernement bi ñu ci bari xamuñu commerce. Même bu fekkente ne ña nga ca place bu rëy ba takk cravate, dégg nga, di làkk anglais wala français wala kii itam taxut ñu xam commerce. Xam nga li ma la. Donc li gën a baaxoon mooy que une délégation américaine bu jógee Amérique wala Japon bu ñëwee di wax ak i commerçant yi sénégalais, dégg nga, te commerçant yi sénégalais yooyu bu fekkee dañoo tasaaroo kenn du leen mën a woo par benn benn naan leen waxtaan leen. Il faut que ñu organiser wu ba nga xam ne dañu am pression ak kàddu goo xam ne gi bu nit bu fekkente ne ab 500 américains dañoo ñëwoon tey bëgg a waxtaan ci commerce Sénégal, toog ak 500 sénégalais yoo xam ne c'est des commerçants. Mais business ab gouvernement mën na koo bañ a man. Am na ñu ne ci gouvernement ba xam business, mais ña ca ba ëpp xamuñu ko. D'ailleurs looloo taxoon Fonds monétaire international digaloon pays africains yi que nañ bàyyi commerce, nañ bàyyi di dugg ci ay entreprise di ko jéem a gérer, parce que loolu ab gouvernement du ko man, te ab gouvernement ba léegi taxul mu man ko. Ñi ko gën a man ñooy ñi nga xam ne loolu mooy seen métier. Waaw, donc banque dana am na boobu effet. Waaye nag loolu lépp balaa mën a nekk, il faut que Sénégalais yi démontrer capacité de s'organiser. Waaw, bu fekkente ne ànd bi mënta nekk, bu fekkente ne créer dara en ensemble mënta nekk, yu mel noonu yépp day jafe pour mu nekk. Te aussi longtemps que nekkul, réew mi day doon réew moo xam ne mi nun noo ko moom ci tur, mais ña ca bitti ñoo ko moom ci réellement, parce que ñoom ñoo fiy liggéey di am xaalis bu bari, ndax dañoo yor ay capitaux yoo xam ne dañ koo dajale seenum réew. Capitaux yooyee du affaire ne banque yooyee dañ benn waay da ko moom, benn waay moomu ko. Ay mbooloom nit ñoo ko moom ca France, ay mbooloom nit ñoo ko moom ca Amérique, mbooloom nit ñoo ko moom ca Japon. Dajaloo boobee ñu dajaloo ba am seeni entreprise ak seeni banque yu rëy rëy, moom lañ war a dajaloo fii au Sénégal aussi pour contrôler notre économie, a am voix ci suñu économie, pour que gouvernement bi gën noo respecter. Gouvernement bi ci boppam dañoo war a respecter les commerçants sénégalais, dañ leen a war a jàppale, dañoo war a comprendre li ñuy def, dégg nga. Waaye balaa looloo mën a am dëgg-dëgg, il faut que les commerçants ci seen bopp jéem a àndandoo ñoom ci seen bopp, taxawal ay yëf ñoom ci seen bopp pour wax ak gouvernement bi ci ay wax. Waaye benn commerçant bu rocc ko rek dem gis waa gouvernement bi, lu ci bare bare dañ lay delloo, dañuy fexe ba nga dem si jóge fa rek. Waaw, mais bu fekkente ne ñetti nit ña dem sa commerce bépp la ñuy représenté, bu ñu waxee dañ leen déglu. Mais nag lu bare bare ci lu Sénégal luy tax lu waaye di entreprendre Sénégal du réussir, moo di gouvernement bi ci boppam taxut ñu am confiance ci nit ku ñuul. Ñoom waa gouvernement bi ci boppam, waa gouvernement bi Sénégal ci boppam, du bii dong nag, gouvernement africain beneen sax, Waxuma la waa Afrique, waa Sénégal, waxuma la gouvernement bii fi ne wala ba fay jógee wala beneen. Toujours dañoo am tuuti ñàkk gu ñuy ñàkk wóolu xam-xamu nit ku ñuul, dégg nga. Léegi ñu ngi koy tàmbalee wàññi ko parce que ñi ngi gis li ñu man, dégg nga. Waaye bala pour nga wax ak ñoom dëgg dëgg dëgg, da ngaa war a jéem a dajale dëgg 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 ba am doole joo xam ne ji dañ koy gis. Waaye fi mu nekk man mii bu ma départ woon Los Angeles ñëw di jéem a gis gouvernement bii ne leen dama fee bëgg a def dara, au même temps benn américain départ Los Angeles ñëw fii di américain di wax ak ñoom, moom la ñuy gën a déglu. Parce que loolu du caagee ni dañoo sikk so day ab lu ñu tàmm rek la. Dañoo xam nga lu mel noonu colonisation beeg xëy na yu mel noonu moo ko waral. Waaye li ma wax léegi mooy que ne gouvernement africain yépp daanaka wax ak tubaab wala gan wala chinois wala américain lañ gën a faydaal ci wax ak benn waay bu dëkk Sénégal. Loolu nag pour mu deñ, ñi ko mën a dindi mooy Sénégal yi ci boppam di jéem a dajaloo, di jéem a imposer ay yëf. Waaw. Barki démb dégg naa benn kii, xam nga banque pour nga créer ko Sénégal 2 milliards la woon, léegi yokk nañ ko ba 10 milliards, dégg nga. Léegi pour nga créer banque au Sénégal il faut 10 milliards, te bu yàggul rek 2 milliards la woon. Loolu commerçant yi war nañ cee wax, ndax loolu mooy wane ne 2 milliards moom 10 milliards yooyu du dara ci américain, du dara ci français, ñooñu mën nañ ko am kii. Waaye Sénégal bi moom dajale 2 milliards moo ko gën a yomb dajale 10 milliards. Donc aussi longtemps que saa bu ñu nee banque bi lii mooy lay laaj, ñu ne lii boo ko amee am banque, ñu ne ah léegi lii la ñu yëkkati seen di ko def, loolu dana waral waa réew mi duñ kii. Te lu mel noonu gouvernement bi mën nañ ko sax bañ a yëg, parce que banque centrale ñooy décider yu mel noonu. Gouvernement bi ñi cay ne mën nañu sax bañ a yëg loolu mel noonu, fekk mais ña koy def ñoom xam nañ li ñuy def, ña koy def ñoom xam nañ li ñuy def bu baax a baax a baax. Léegi nag commerçant yi ci boppam moo tax seenu àndandoo am solo pour que yu mel noonu bu naree am ñu daal ci gaaw wax, ndax waa gouvernement bi même président de la république mën naa bañ a payer attention ci yu mel noonu, parce que dafa am yu baree bare yoo xam ne moo ko gën a soxal, moo ci la gën a am priorité. Donc détail bu tuuti yu mel noonu mën naa doon détail lu rëy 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 te moom sax du ko seetlu, parce que bis bu set kenn ku ne wax ak moom am na lu baree bare lu mu war a def. Donc pour ñu dimbalee réew mi te dimbali même président dafa laaj que nit ñi organiser. Loolu defe naa ne maa ngi yem foofu ci kii bi rek. Donc idée bi daal mooy idée banque. Bon, xam naa danaa wax tuuti ci mbirum banque islamique ak banque kii. Xam nga ñaare nit dana ma ne waaw yéen banque bi ngeen bëgg a créer banque islamique lay doon wala banque traditionnelle? Bon, banque traditionnelle moom ñëpp xam nañ ko, mooy banque boo xam ne bii da lay lebal 1 million nga war koo fay 1 million 50 mille, dégg nga, wala moo lebal la 10 millions nga war ko fay 11 millions yu mel noonu. Noonu la banque yi def. Bon, affaire banque islamique nag moom liñ ko tërale ci li ñuy wax mooy man bokk naa ci institut de banque islamique bi njëkk a créé, def nañ fa 9 mois di jàng idée bi banque islamique. Banque islamique moom dañoo wax ne ci alxuraan ci islam lañ ko tëral. Danañ wax ne wa ahalallahul bay'a wa harrima riba. Donc riba tere nañ ko te nangu na commerce. Loolu idée boobu dañ ko utiliser baax. Donc ñiy wax banque islamique ñoom ci seen xam-xam ak ni ñu interpréter aaya boobu moo di que banque islamique mën na laa jëndal oto ci 10 millions jaay la ko ci 11 millions nga war koo fay ci nangami weer. Nee nañu waa banque islamique dañoo jàpp ne loolu moom légal na parce que yàlla moo ne wa ahalallahul bay'a, donc jaay ak jënd la foofu. Bon, léegi am na beneen kii, loolu mooy jaay ak jënd bi. Donc am na activité yoo xam ne activités yi jaay ak jënd, am na activité yoo xam ne li ñuy wax loolu mooy moom la ñuy tuddee murabaha aussi. Léegi modaraba moo di que yow nga doon bëgg a bay te amoo xaalis, nga dem ci banque mu lebal la nga bëgg a bay dem ci banque bëgg fa 3 millions, dégg nga, banque bi la naa la jox 3 millions, mais nag bu dee banque yi ci des dañ la naa 3 millions dinaa la ko jox, waaye 3 millions 500 mille nga may fay bu weer jàngamee. Banque islamique da lay wax ne bu fekkee bay nga ci 3 millions yi, mbay ma ñu jaay mbay ma muy 5 millions, léegi yow pour sa liggéey rek déjà am nga peut-être 1 million. Léegi kon xaalis bi Li mu génnee mooy 1 million bi ci des. Dégg nga, 1 million boobu aussi moom léegi moom ngay séddoog banque bi, parce que sa liggéey la lay fay. Bu fekkee ne da ngaa bayoon mbéyum jox ko mu jox la 3 millions, nga bay muy 2 millions, léegi li banque bi day perte 500 000, nga perte 500 000, parce que daf laa jox xaalis nga liggéey te liggéey ba amul profit, amul bénéfice. Bu fekkee da laa jox xaalis nga liggéey am bénéfice, da ngeen di séddoo bénéfice. Loolu mooy li ñuy wax mudaraba. Am na beneen formule boo xam ne bi li ñuy wax musharaka, moo di que banque boo xam ne bi da laa jox 10 millions te fekk yow amoon nga sa 25 millions, dégg nga, mu jox la 10 millions, léegi yaa ngi 35 millions, ngeen ànd, dégg nga, xëy na di yare xar di jaay, wala ngeen di bay tool, wala ngeen di importer ay yëf yoo xam ne dañ koy jaay, mel ne tàndarma ci koor yi. Bu affaire ba jeexee léegi da ngeen di séddoo bénéfice ba ci yow mi amoon, yow mi ko joxoon 10 millions, yow yaay gën a tuutle parce que moom mi ngi woon ak 25 millions. Donc dañuy partager bénéfice yi entre les deux capitaux. Loolu mooy musharaka. Donc ñaare banque islamique ñetti opération yu lay def. Bon, léegi est-ce que sun banque bi dañ ko war a taxawal banque islamique wala dañ ko war a taxawal banque gi? Am na ñu ci waroo ay xalaat. Banque islamique léegi màgg na ci àdduna ba tubaab yi sax xam nañ, comprendre nañ ko léegi. Réewi tubaab yi sax am nay banque islamique. Citibank, une banque américaine bu rëy rëy, créé woon na benn banque islamique ci Bahrain, te di jubluwuñ ci affaire jullit ak yooyu taxul, islam taxul ñu di ko créé. Dañoo xam ne rek formule bi dox na te jullit yi ñoom mën nañoo daxe ca nu mel noonu. Donc fii ne bu Sénégal yi dajaloon ba am par exemple tey 40 milliards wala ñu am 25 milliards ne dañu créer banque, léegi xaalis ba ña ko moom, ñi ca ëppalee la ñu décider moom la ñu xala def. Noonu la société yépp di doxe. Donc conseil d'administration ba buñ ne woon tey banque islamique lañ bëgg, wala tey ñu ne woon banque beneen lañ bëgg, loolu ña moom xaalis ba ñoo koy doxee, parce que banque islamique ak banque burul islamique ci Sénégal ñaar yépp légal na fi, parce que Sénégal autorisé nañu création banque islamique. Am na jamono yoo xamuñu ko woon, waaye léegi xam nañ. Bon, léegi nag kon banque islamique ak banque kii yooyu ñaare noonu lay, ça dépend ci nit ñi liñ bëgg. Banque islamique daal moom du jël intérêt, da lay jox xaalis ngeen séddoo bénéfice, wala mu jënd marchandise jaay la ko. Projet bi am bindoon naa ci lettre président Abdoulaye Wade. Bu yàgg bindoon naa ko ci lettre ba moom ci boppam mu rafetlu ko ba doon wax sax ne léegi moom dafa doon conseillé ne ba créer banque, jënd banque ko gën a yomb. Vraiment defoon na ci ay facilité, mais nag jamono yi nga xam ne demoon na bay bëgg kii, moom la crise économique bi tàmbali, dégg nga, affaire banque xaw a kii. Léegi nag nit ñi ñu ngi dellu siyaat ci bëgg a war a créer ay yëf, parce que ñàkk a créer ay yëf moom neexut a wéye. Bàyyee sam réew ay gan rek, ay bi waaye ñu jóge bitim réew ñu di ko doxal, ñu yor économie ba, parce que économie dafa rëy cim réew. Économie cim réew ku ko contrôler yow yaa daanaka yaa contrôler réew. Tubaab yi bu njëkk bu ñu mësaa bëgg a contrôler Sénégal dañ fiy ñëw ak i soldat ak i fetal di ñëw di imposer nit ñi seen volonté ci doole. Léegi nag soxlaatuñ ñu di fi ñëw, am jàngal nañ gaa yi tubaab ba gaa ñi xam nañ li tubaab yi bëgg. Waaw, xam nañ ñi li Sénégal yi bëgg. Léegi nag gouvernement yi li ñuy def mooy léegi négocier. Xam nañ ne Sénégal yi lii moo baax ñoom, waaye jàpp nañ ne lii tubaab yi itam lii nag, bu ko defee ñu nekk ci diggante boobu nag di kii. Donc tubaab yi léegi soxlaatuñ seeni soldat di fi nekk wala seeni fetal wala seeni ar camp militaire. Léegi Sénégalais yi jàng nañ seenu langue, jàng nañ, xam nañ seeni xam-xam, ñi ngi yor réew mi ci seeni daanaka seeni tur. Donc léegi ma li ñuy wéyee léegi mooy que am réew mën naa contrôler économie beneen réew sans que mu nekk fa. Waaw, du fa andi soldat, du fa andi dara, day fexe rek ba lépp lu fa am solo ñu téye ko ci seen loxo. Banque bu baax bi ñoo ko moom, usine bu baax bi ñoo ko moom, ñoo contrôler lii, contrôler lii, contrôler lii. Dégg nga, loo mën a def du tee ñu contrôler ba aussi longtemps que ñu ngi contrôler loolu. Bu ma la ko joxe, moo la joxee exemple Sonatel. Sonatel ña cay woote ay Sénégal yi ñooy woote pour Sonatel taxaw. Sénégalais yi ña nga bitim réew di woote, ñi ngi fii ci Sénégal di woote, ña nga ca Asie di woote, ña nga te pourtant Sonatel Sénégal moomu ko. Loolu Yooyu mooy yi nga xam ne wërta mën a continuer. Société bu mel ne Sonatel ak li Sénégal yi sawar ci bu woote dafa waroon a doon c'est majorité capitale bi doon une société sénégalaise, dégg nga, ak yeneen yu baree baree bare. Donc li nga xam ne daal mooy gàttal moo di que dajaloo, àndandoo, concertation, stratégie, loolu lépp jar aajo na ko léegi pour que Sénégal yi jéem a def lépp luñ man pour contrôler l'économie du Sénégal. Jërëjëf, loolu laa amoon ci présentation. Léegi nag pour ñu waxtaan ci question ak yooyu.
Jërëjëf Sëriñ Mouhamadul Bachir Diop ci exposé bu am solo bii nga xamante ne defal nga ñu ko te moo aju ci projet banque islamique ak yeneen banque yi ni nga xamante ne sax noonu lay doxee. Xam naa ne du ñàkk ay taxaw seetlu yoo xamante ne lenn ci mbokk yi danañ ko ci indi. Kon ci turu muassasatul Wafa'i bi huquqil iman ñi ngi lay jagleel kàddu cant yoo xamante ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Xam naa ne laaj yi xaw naa bari tuuti. Waxoon nañ tamit ne ñi nga xamante ne ñoo amee tontu laaj yi fiqh yi, bu fekkente ne ñëw nañu ñu jox leen kàddu gi, su ko defee ñu mën a tontu laaj yi nga xamante ne moo fi rotoon ci fan yi ñu weesu. Yaakaar naa ne xaw naa bari tuuti, waaye dafa mel ne dañoo wax ne xam naa ne incha allah suba la ñuy tontu laaj yooyu nga xamante ne moo aju ci wàllu fiqh. Kon laaj yi nga xamante ne moo jëm ci waxtaan wi xaw naa takk tuuti. Xam naa ne damay jox kàddu gi rek oustaz Ahmadou Mbow, su ko defee mu ñëw ci laaj yooyu. Bu noppee, bu fekkente ne waxtu yi may nañu ko, ñu jox lenn ci mbokk yi ñu def ay taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaane. Kon ñu jox kàddu gi oustaz Ahmadou Mbow.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci weeru koor bi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, tey ñaan Yàlla mi am jàmm te kum ko defal nga am ko, Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman. Nee nañ ñi ngi lay sant cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di wax ni mawdu bi muy thème bi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe kawe njort. Di ñaan sunu borom mu bàyyi la ak sam xel, yàggal la te wéral la, may nu nu yàgg teewe jataay bii. Jataay bi, waxtaan wi, mbokk yi teewlu nañ ko bu baax. Teewlu gi ñu ko teewlu moo waral laaj yi bari na lool. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu la nuyoo ziyaare la, dafa doon laaj mu ni naka lan mën a sose banque fii te kenn nangu la yor xaalis ci réew mi? Koo ni yow rek du nangu ni moom la. Léegi nan lañ mën a def nag ba sos kon ay banque?
Waaw, niñ mën a créer banque moom, ñi koy fu ñu ko créer fu ne dajale xaalis créer ko rek lañ koy def. Ñaare bu fekkente ne par exemple dafa nekk ci réew yu mag yi, structure yi koy créer dafay leer ba nga xam ne nit ñi mën nañoo dugg ci banque boo xam ne bii duñu xam sax ne daanaka ñi koy créer, parce que yoon wi day leer naññ naññ ba nga xam ne amul benn problème. Sénégal gi nag, lettre bii ma bindoon Abdoulaye Wade, li ma ciy bindoon mooy nous ko maa ko bind, maa ko lire ci en français: nous comptons réunir au départ de 2000 à 3000 intentions de participer pour un montant minimum d'1 million de francs CFA par Sénégalais. Dégg nga, booba li ñu doon départ moo di que départ maanaam ay nit ñu nangoo participer, ku joxe, kenn ku ne joxe xëy na 1 million wala 500 000 wala lépp loo xam ne d'accord nañ ci, pour que ñu dajale ba xaalis am boo xam ne bii mën nañoo dajale li nga xam ne mooy capital bi, li nga xam ne mënu koo manqué. Parce que jamono yo am na jamono yoo xam ni pour créer banque Sénégal 300 millions la woon, am na jamono yoo xam ni 1 milliard la.
Am na jamono bu yàggul 2 milliards la, léegi def nañ ko 10 milliards. Donc pour créer banque léegi dafa gën a jafe fuuf, parce que ñi nga xam ne dañoo yor seeni banque ci réew mi, loolu moo leen di gën a arrangé. C'est pas parce que ñoo ko def, xëy na defuñu ko, mais loolu moo leen arrangé. Donc li ñi borom banque yi li leen arrangé moo di que banque yi gën fee bañ a bari, ndax lu banque yi gën a bari xëy na commerce banque bi gën a néew doole. Donc banque yu baree baree bare ba mu ëpp cim réew, banque centrale dana ko contrôler ba seet ku ñuy jox banque ku ñu dul jox banque. Waaye nag loolu itam dafa am benn tuuti problème bu ñu ne Sénégal, banque yi fi ñi fi li banque yi bari bari, ñi def jëflante ak banque yi bariwul. Ñi ngi wax ne 14% ci Sénégal yi ñooy jëflante ak banque. Donc bari nañu bare bari ñu jëflewut ak banque. Xëy na ñooñu dañoo gisul banque bu ñu nangoo jëflanteel. Bu fekkente ne day dañoo amoon Sénégal banque boo xam ne bii tey waa Darou Mousty gii ñoo wax ba créé ko ci Darou Mousty, ñu baree bari danañ ñu mus am compte ci banque danañ ci dugg. Bu fekkente ne muy feneen ak feneen, bu fekkente ne waa Sénégal dañoo gis banque boo xam ne bi ay sénégalais ñoo góorgóorlu ba taxawal ko, ñu baree bari danañ ca kii danañ ca dugg. Donc le fait que ñu naan banque yi dañoo bari ba ëpp, am na tuuti idée la boo xam ne bi c'est pas totalement correct. Xëy na ñiy jëfandikoo banque yi ñoo am banque yi baree baree bari, mais ñi jëfandikoo benn banque ñi ngi ci réew mi aussi. Donc banque li ñu koy créer mooy dajale xaalis rek. Am na nag règle yoo xam ni banque centrale moo koy imposer, nga xam ne noonu dong lay tëddee. Maanaam banque par exemple tey man mi fi ne moo boo amoon 100 milliards mënoo dem créer sa banque boo xam ne bi yaa ko moom. Banque bu ñu créer bu ne ab société lay doon, mbooloo koy moom toujours, société anonyme aussi lay doon, capital ba dañ naan mënta manqué nangam. Donc am na condition yoo xam ne ci la ñuy créer banque. Banque doon banque benn waaye mënta nekk ci loi Sénégal. Banque ba banque mbooloo toujours lay doon ab société.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na dafay laaj lan mooy mutuelle ak nuñ koy taxawale ab mutuelle.
Bon, mutuelle ci boo ko day gis nii moom it dafa am lu mu niroog banque ak lu mu wuteeg banque. Mutuelle lu mel ne association la. Maanaam fi mu nekk tey waa fii nun ñii toog fii mënoon nañoo créer mutuelle. Mënoon nañoo wax ne dañuy dajale xaalis weer wu jee kenn ku ne joxe 1000 francs, dégg nga, ñu di ko ñu dajale ko muy sunu mutuelle, ku di ko ku am lu soxla soo xam ne dañ la cee war a lebal, ñu lebal la ci. Li ko wutee banque mooy loolu boo ko defoon doo mën a def, maanaam dem fee daal di ubbi sa banque, ku ñëw daal di fay déposer. Mutuelle boo ko créé, ña ca bëgg a bokk ñoo ca bokk, mais mënoo dem fee daal di ne da ngay ubbi ay guichet, dégg nga, benn waay jaar fi daal di mutuelle de nangam, dégg nga, est-ce que mën naa fi ubbi compte, ñu ne waaw, nga daal fay def sa 5000, kee def fa 1000 kiyam, déedéet. Mutuelle ñi ci d'accord ñoo ci ne. Banque nag boo ko amee mën ngaa taxaw fële ubbi ko rek, maanaam mën ngaa dem ba Darou Mousty nga daal di ubbi benn dem ba Ngaay nga ubbi fa benn, nit ñi ñëw di ci ubbi compte di ci denc. Parce que li tax mooy condition yi mu war a am pour que nit ñi war ci am confiance ak licence bi mu war a am da koo am, looloo tax. Donc banque centrale léeg-léeg du lebal mi. Xam nga banque boo ko amee, banque centrale ñaara da ngeen di am relation. Bu fekkente ne xaalis ba jeex na, parce que boo yoroon fi ne mutuelle mën nga koy leble di ko leble ba yoratoo xaalis. Bu doon banque ñaare, banque centrale daf lay refinancer, daf lay dimbali pour que yow xam na ne lebal nga ñi ñëpp te danañ fay waaye fayaguñu. Donc banque centrale mën na laa dimbali ci xaalis pour que waxtu wu ñuy fay tasanteeg nga war fay banque centrale. Bu ko defee noonu loolu boobu woote am na ci. Donc maanaam jël argent du public, jël xaalisu public bi sans discrimination ak jot ndimbalul banque centrale, yooyu bokk na ci li wutale banque ak mutuelle. Ma mutuelle daal ab association la, ay nit ñoo xam ne dañoo dajale seenu xaalis di leblente ci seen biir. Loolu mooy kii bi. Am na ay réglementation moom itam, parce que léeg-léeg am, parce que dañoo seetlu ne am na ay ñuy créer mutuelle, xaalis ba daje, xaalis ba dudu fa nekk. Léegi moo tax mel na ne dégg naa ne léegi bala ngaa mën a créer mutuelle da ngay def benn déposit, banque centrale daf lay vérifier tuuti pour que bu fekkente ne problème am na ñu xam ne am na xaalis boo déposé woon boo xam ne bi ma nga fa, te bañ a dajale ba mat 50 millions rek nga daal di koy jaay daal ne affaire perte na. Donc am nay conditions yu ñu koy taxawale moom itam.
Jërëjëf.
Mbokk mi moom it dafa laaj mu ni ndax mën na noo am banque murit, banque boo xam ni banque murit ndax mën nañ ko am.
Idée banque murit boobu banque loolu am na ñu mu neex, am na nit ñoo xam ni danañ di wax yooyu wax, waaye nag maanaam man ci sama xalaatu bopp moo di que Sénégal c'est une seule famille. Jërul ñuy am banque boo xam ni banque murit dong lay doon. D'ailleurs loolu bu boobaa day niroog loo xam ne lii man dama dul sax niru yëfi murit, dégg nga, parce que affaire Sëñ Touba affaire defal ñëpp la. Sëñ Touba bind nay téere yoo xam ni laaju ca kenn dara, te nit ñi bu ñu bindee téere dañ ci am ay droit d'auteur. Sëñ Touba laajul ay droit d'auteur. Li muy lim moi gis Masaalikul Jinaan mën nga koo jàng fii, mën nga koo jàng Tiwaawan, mën nga koo jàng États-Unis, te kenn du la ci fay yenn droit. Donc li ma yaakaar ne moo gën moo di que buñ dee am banque boo xam ne bii murit ñoo jee ëpp capital, ndax loolu am nañ doole joo xam ne yi ñuy des amuñu ko ci économie, c'est vrai. Waaye nag bu ñu dee créer banque, nañ créer banque Sénégal rek boo xam ne bii duñ ko tuddee banque. Loolu yu mel noonu dafay xaw a mën a lu mën a choquer ñeneen nit. Waaw, waaw, il est vrai que murid yi ñoom kenn gënu leen a mën a créer banque, parce que ñoo daanaka ñu dooley créer banque ci ñoom la ëppee ci ñeneen. Mais man sama xalaat moo di que bu ñu dee créer banque, nañ créer banque rek murid beeg tijaan beeg catholique beeg lu waay mën a doon, boo bëggee bokk ci banque boobu nga bokk ci. Banque boobu itam bu fekkente ne day leble, du seet ne kii murid la, du seet ne kii tijaan la, du seet ne kii catholique la. Képp koo xam ne kii da ngay jënd ko jaay wala ngay bay wala ngay liggéey bu mën a doon, banque boobu ñu créé, même bu fekkente ne murid yaa ci ëppal doole, li mu war a def mooy financer opération bu baax rek te bañ cee seet opération murid ak opération tijaan ak opération keneen. Donc banque bi gën mooy banque Sénégal. Sénégal yi yépp ñoo war a taxawal banque boo xam ne banque Sénégal yépp lay doon.
Jërëjëf. Kii mu ni dafay laaj lan moo tee banque yi mën a defar xaalis bu bari ngir ñëpp mën a am.
Waaw, loolu moom xam nga banque dañ koy tër ci économie. Ni réew mi toll ci alal ci la ñuy defar kayit yi. Waaw, kayit yi nga xam ne mooy xaalis, maanaam 1000 francs yi ngay gis ci mbedd yi, fi ñu ko tër moo de que dañoo jàpp ne alal ji ci réew mi nii la toll, moo tax ñu ne kayit yi xaalis yi nii la toll. Loolu moo waral léeg-léeg ñuy def dévaluation. Léeg-léeg ñu dem ci réew ba dem a dem ba jàpp ne kayit yi circulé alal tolluwul, alal yi kayit yi circulé ci réew mi alal ju ni toll bi. Bu ko defee ñu ne la léegi lépp loo xam ne lii sa dollar, bu fekkee ne dollar dafa doonoon comme ni am na amati dollar dafa doonoon 250, léegi ñu ne la daal non non non, dollar bi daal léegi du 200, léegi daal pour ma jox la un dollar bëggatuma 250, 500 laa bëgg, parce que amoo alal. Réew mi amul alal joo xam ne ji seen kayit yi kayit yi kese la. Ni ma la ko mën a expliquer woon, mi ngi mel ne tey nga ne woon tey ñu ne woon nga rayoon fee aw nag di ko séddale, dégg nga, daal di def say kayit, daal di ne ku fa ñëw, ku fa andi bon bi rek na nga ko jox libaru yàpp, dégg nga, yëf yi di 100 kilos, donc nga war a joxe 200 bon, lu noonu la. Waaw, léegi bu fekkente ne da ngaa dem bind 2000 bon, léegi kayit bon yi tolluwul rek alal ji, dégg nga. Loolu tax boobaa léegi ka nga xam ne dafa yor yàpp, bu xamee yëgee loolu da naan ah non non non, léegi boo ma joxatee bon du ma jox waa ji libar, genn wàll libar laa koy jox, dégg nga. Loolu mooy li ñuy wax dévaluation. Waaw, donc alali réew dafay war a tolloog xaalisu réew. Waaw, léeg-léeg ñu am ay dérogation ci loolu, mais loolu ay technique la yoo xam ni ay technique la rek yoo xam ni léeg-léeg fi mu nekk tey mënoon ngaa nit mënoon naa ñëw di la fayu bor, yow nga xam ne amoo xaalis ba noppi nga jox ko chèque wala nga jox ko kii aw këyit wax ni baaxut, waaye xëy na li mu ci jublu mooy dalal xelam, xëy na li mu ci jublu mooy tappale, xëy na li mu ci jublu, waaye yooyu yëpp des na ko def. État yi ci boppam léeg la ñu créé monnaie aussi boo xam ne bii tooloowut rek lañ defe ne mooy àll réew mi, waaye nag loolu ay technique la yoo xam ne du mënta sax. Boo bu saxee problème day daa dem, comme ni ma la ko expliqué ci naw yi nga joxee 2000 bon ci loo xam ne yàpp nekkatu fa.
Jërëjëf. Mbokk mi dafa laaj mu ni lan moo wuutale banque islamique Sénégal ak yeneen banque yi?
Waaw, loolu sànq xëy na da ko fee fekkuloon, waaye loolu mooy li ma doon wax ne banque yi ci des dañuy jël intérêt direct. Dañuy ñëw ne la lebal naa la 5000, yaa ma ameel 6000 bu weer dee. Banque islamique du def noonu. Banque islamique bu boo bëggoon a def lu mel noonu, da boo ko doon boo bëggoon loo day naan looy doy 5000 bi, nga ne ko dama cee bëgg a jënd ab rajo, mu ne la man li ma man mooy jënd rajo bi jaay la ko ci 6000. Waaye banque islamique day moytoo def opération boo xam ne bii opération xaalis ak xaalis dong la. Donc intérêt mooy li kii. Léegi banque islamique mën na laa jox 1 million nga dem jënd ci ay xar, yafal leen, jaay ko, am ca bénéfice, mu ne la nga jox ma nangam ci bénéfice. Waaw, man na aussi nga am xaalis te doylowoo, mu dolli la xaalis nga liggéey, ngeen bokk bénéfice ba. Banque islamique noonu lay liggéeyee, day jënd dara jaay la ko, wala ngeen bokk liggéey am bokk bénéfice. Banque yi ci des nag ñoom boo ñëwoon ne leen lebal ma 5 millions, li ñu lay bëgg a wax mooy bon yow léegi yaa ma ameel 6 millions, dégg nga, waaye nag bala ma la ko jox nga jox ma sa kër wala yu mel noonu.
Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi dafay laaj nan ngay àttee banque yi. Waaw.
Waa banque yi moom dañu fee ñëw am njëriñ ci réew mi, waaye nag di seen njëriñul bopp gën leen a ñor. Ñi ngi ci réew mi di fi di def lu bare bare ci réew mi. Am na entreprise yoo xam ne yu mag a mag a mag a mag lañ la ci réew mi, soxla xaalis bu baree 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 bari, banque yi ñoo leen ciy dimbali te ñu ngi leen ciy dimbali. Banque yooyu xam ne banque française lan, banque américaine, banque feneen ak feneen ak feneen, ñooñu ñi ngi dimbali ay nit ci réew mi. Waaye nit ñi waa réew mi ñëpp yemuñu yem, bokk ñu yem. Am na ci banque yoo xam ne yi seeni mbir ci ku am doole lañ koy def. Duñ dem maanaa tey di dimbali koo xam ne kii dafa soxla ab teen ca dëkkam, wala muy dimbali koo xam ne kii day bay quelques hectares wala yu mel noonu, ndax loolu duñ du leen da leen ko dul jaral, parce que nit ñi ñuy jëla bëgg a fab di leen fay ñuy toppatoo yooyu moo tax duñ ko def. Ñoom li ñuy def mooy dañuy fekk benn waay boo xam ne bii 100 millions la bëgg, ñu lebal ko 100 millions, mu fay leen 120 millions, te muy ñaari nit ak ñett. Loolu moo leen gën a noppal, te xam nañ ne ñi ko soxla danañ ko man. Léegi nag ki nga xam ne dafa bariwul xaalis, lebal ko dafa bari, dafa ëpp ay risque. Donc banque réew mi sawaruñ ci lebal koo xam ne kii amul ay moyens. Waaw, donc soxla nañ yeneen i banque.
Ki dafay laaj ba tey mu ni nan la ci nit mën a bokkee ci banque yi?
Waaw, banque am na ni ñu bare bari ñuy def ci banque. Maanaam tey banque bii may wax ne nañ ko créer, bis buñ koy créer dafay am lu ñuy wax lu ñu il faut ñu am une société d'investissement boo xam ne bii moom moo koy mooy créer banque. Il faut que ñu dajale xaalis sous forme d'une société boo xam ne bii nit ñi dañuy mën a bokk ca société boobee. Bon, maa ngi doon xalaat ne bu ñu ubbi woon un compte d'investissement national, une société bu tudd noonu, dégg nga, boobaa ñu ne léegi képp koo xam ne ki da ngaa bëgg a bokk ci banque bi da nga joxe par exemple 500 000. Donc nit ñi dañuy mën a bokk ci loolu ca capitalu société boobee. Société boobee bu demee dema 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 dem ba am lu mat deux, lu mat léegi damay wax ne 6 milliards léegi. Ndax banque boo koy créer da nga koy bëgg a contrôler, ndax ñeneen dañ cay bokk, ñeneen dañ cay bokk, te yow da ngay bëgg sa kàddu di dox ci banque bi. Donc boo doon créer banque bu 10 milliards, da ngay fexe ba yow mi ko créer nga moom 6 milliards yi. Maanaam Sénégal yi bu fekkente ne dañoo dajale woon ñoom ci seen bopp 6 milliards, léegi bu boobaa bu ñu créer banque bu 10 milliards, ñoom ñoo am conseil d'administration bi décidé, ñoom seen voix moo fay ëpp doole. Mënoon ngaa def ne 6 milliards la Sénégal yi indi, commerçant yeeg ñëpp. Léegi nag ñu daal ne état Sénégal est-ce que mën nga cee bokk? Supposons Sénégal état bi ne mën na cee def 2 milliards. Bon, ñu daal ne est-ce que ñeneen i nit ak ay français ay japonais yooyu mën nañ cee bokk? Bu ñu ci defee yeneen 2 milliards, banque bi daal taxaw ci 10 milliards. Mais nag boobaa Sénégal yi koy contrôler parce que ñoo ci ëpp xaalis. Dégg nga, société yëpp noonu lay taxawee. Dégg nga, ki ëpp xaalis ci société bi mooy contrôler société bi. Bon, léegi nag bala nga koo mën a créer nag, il faut que banque centrale aussi nga suivre seeni règles. Maanaam am na li ñuy wax partenaire stratégique. Ñaare sawaruñ ci banque boo xam ne bii ay nit ñoo cotiser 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 ba ñoom ñëpp ñu tolloo ca. Ñaare dañuy bëgg koo xam ne kii day am doole lool bokk ci. Bu ko defee muy koo xam ne kii bu ñu ko jàppoon, buñ bu problème amoon, moom Ñu mën a wax kii ak moom te muy risque bu rëy ci moom. Waaye bu duñu sawar ci banque boo xam ne bi dañ ko cotiser nii rek mu daal di taxaw, dégg nga, ëllëg ci biir mu kenn du xam koy waxal. Dañuy bëgg li ñuy wax partenaire stratégique.
Nee na kii ba tey nee na mi ngi lay laaj nooy compétir banque yi la fi jiitu.
Noo leen di
Compétir waaw.
Waaw, loolu question bu am solo la. Compétition bi maanaam mooy li ma doon wax sànq. Am na nit ñoo xam ne ñeen noonu bu ñu créé woon banque, ñoom duñ ñëw ci boobu banque, dégg nga, ndax ñoom ña ngay dem ci banque ba nga xam ne am na 100 milliards wala 200 milliards. Dégg naa ñu ne Société Générale des banques du Sénégal am na ren bénéfice su 100 milliards, moom banque, benn banque boobu donc, dégg nga. Léegi am na nit ñoo xam ne Société Générale booba donc la ñuy defal, duñ defal. Boo créé woon banque yi, ñoom duñu fa ubbi ci compte. Mais am na ñoo xam ne ñoom boo créé woon banque mu ñu ubbi compte, dégg nga, ndax ñoom xëy na lu bari day tax ñu ubbi compte. Xëy na foofu yow da nga leen a wax ne leen ku fi am 5000 francs mën a ubbi compte, wala nga ne leen, wala muy banque boo xam ne bii day banque réew mi te dimbali réew mi ñor leen, wala ñuy ñoo xam ne yow da ngaa am programme mbay, wan leen ne man li may gën a financé mooy mbay, donc ñu daal ne kon ay baykat la ñu nañ dem ci boobu banque ne yu mel noonu. Moo noonu la ñuy kii. Donc Sénégal am na ba léegi place, parce que dañoo wax ne 100 Sénégalais yu ne 14, 14 donc ñoo ca am, ñoo ca nekk ci banque. Donc loolu mën ngaa wax ne kon 86% des Sénégalais bokkuñ ci benn banque. Donc bu fekkente ne am nga banque boo xam ne bii convaincre nga leen ci, amal leen njëriñ, banque boobu mën na leen a mën na fee nekk te soo du am ak sax problème banque yi ci des. Problème banque boo xam ne bi day am ak problème banque yi ci des sax taxut ñuy créer banque. Waaye li ñu war a am mooy banque boo xam ne bii Sénégal yi dañ koy créer te état sénégalais supporté ko, parce que état sénégalais dañoo war a supporter les banques du Sénégal et les entreprises du Sénégal. Dafa soxla, dafa aajo lool ñu bañ a yemale. Wolof Njaay day wax ne yemale ñu yemul gënale la, waaw. Donc bu fekkente ne banque Sénégal bi ak banque français bi moom la état bi yemale, loolu léeg-léeg du jekk te du amal njëriñ réew mi, dégg nga, parce que banque étranger bi li muy li yëfam yëfama, dégg nga, yëfam yëfama. Banque Sénégal bi nag xaalisub Sénégal lay liggéey ak waa Sénégal. Boo amee bénéfice, bénéfice bi ci Sénégal rek lay mën a yem. Loolu mooy li ma xalaat ci affaire compétition bi.
Ba tey nee na ngir rafetlu gum rafetlu waxtaan wi ak teewlu gum ko teewlu, caution bi nga xamante ni 10 milliards la, nee na loo ci wax ak réew mu ñàkk mii di Sénégal nga xam ne dañoo ñàkk lool.
Loolu question bu am solo ngoogu, waaw. Xam nga loolu ba ci boppam mooy ci li ma doon wax ne état bi dañoo war a supporter seen économie nationale, dégg nga. Banque centrale la tax ñuy yëkkati caution boobu ba 10 milliards, capital ba 10 milliards. Boo leen ko laajoo dañ lay won ne rek banques yi dañoo bari te itam il faut ñu marché bi bañ a affaire bañ a kii. Waaye nag yow mi Sénégal, yow mi état sénégalais te xam ne sam réew moom banque yooyu li muy bari bari amoo ci benn, yow buñ nee nañ yëkkati capital bi ba mu toog foofu, war nga ci am beneen xalaat, war nga ci am beneen xalaat budul tout simplement loolu la ñu décider, dégg nga. Parce que boobu décision du mën naa bañ a doon njëriñul réew mi, mën naa doon njëriñul réew mi gaa bu fekkente ne tey Sénégal yi dafa tax ñu dolli fas jom, fas yéene bu dee 10 milliards ñu am 20 milliards. Loolu mën nañ koo defee noonu, dégg nga. Ndax banque moom lu mu gën a am capital gën a mën a taxaw, dégg nga. Banque boo xam ne bi dafay dañ koy daal di si ñu daal di koy taxawal, daal di leble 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 xaalis ba jeexit, kenn bëggu. Kenn ku ne bëgg na banque boo xam ne bi day taxaw te dëgër te am doole. Waaye nag Sénégalais yi war nañoo am chance de participer au commerce bancaire ci seenum réew en créant leur banque, dégg nga. Bu fekkente ne dañ leen di may dérogation boo xam ne bi dañ naan banque bi bu doon 10 milliards, ñoom dañ leen di may banque 5 milliards wala yu mel noonu, jaadu na daal pour ñu seet ne Sénégal yi aussi war nañoo am seen part ci loolu. Te loolu état bi am na ci kaddu, waaye kaddu gi am na commerçant yi aussi am nañ ci, parce que bu ñu dajaloowut loolu kenn du ko mën a discuter, kenn nit mënut a discuter loolu. Li may wax nii bu ko am na ñu bari ñoo xam ne bu ñu ko déggee dañ naan parce que jàpp ñu ne kenn ànd na ci li may wax, waaye buñ ci nit ñi àndoon ñu déglu ko bu baax, dégg nga. Loolu nag moo waral ànd bi mu laaj ko pour que buñ dee am banque ak entreprise ak lu mu mën a doon ci réew mi, ñu mën koo négocier ak état bi, réew mi bitim réew aussi respecté nu ña nekk bi Italie ak France yu mel noonu ko aussi ku ñuy waxal wax la ne Sénégal am na lii te ñoo ko fa def.
Jërëjëf. Ki nee na ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi, dafay laaj rek lan moo wutale doxinu banque islamique ak doxinu sunu banque yi ci réew mi ci wàllu intérêt daal.
Waaw, loolu c'est la troisième fois ñu waxtaan ci loolu. Moo di que banque bu dul banque islamique day leble di ca teg intérêt sans tenir compte ci li ngay def ci xaalis bi. Moom dafay toog fii, nga daal di jékki-jékki fëgg buntam ne ko damaa soxla 1 million. Mu ne la 1 million, nga ne ko waaw. Nga ne mu ne la est-ce que am nga oto? Mu ne la waaw. Nga ne ko carte oto bu yees la wala bu màgget? Mu ne la oto bu yees la. Nga ne nga daal ne waaw, mën naa la jox 1 million de, waaye pour garantie ko. Waaye nag 1 million bi ma la ko joxee, bis boo may fay da nga may jox 1 million 200 mille. Booye boo nag sax dem taal 1 million bi. Dégg nga, moom bu xisee ba am garantie mu am ak intérêt yi kii, bu la ko joxee yaa ko amee lii, boo ko joxut léeg-léeg mu sàkk pexe ci ay garantie. Boo banque islamique nag bu ñëwoon, moom itam dana laaj looy doyee 1 million bi. Nga ne ko damay doon jënd benn oto kii. Mu ne la oto 1 million mën nga ci am oto. Nga ne ko waaw, parce que oto la boo xam ne bii defuma ci lu muy lii lii lii. Mu ne la waaw, d'accord, est-ce que mën nañoo xool oto bi? Bu ñu ko xoolee ba noppi, ñu mën nañ laa wax ne la léegi waaw, mën nañ laa jëndal oto bi, fay waa ji jaay oto bi 1 million, jaay la oto bi ci 1 million 200 mille. Léegi buñ ca tolloo nga fay 1 million 200 mille. Mais il faut que ñu gis lu concret loo xam ne lii ci lañ koy teg. Parce que dañuy wax ne wa ahalallaahul bay'a, dégg nga, parce que Yàlla daganal na commerce, Yàlla daganal na jënd ak jaay. Donc banque bi mën naa jënd jaay la, dégg nga. Am na weneen yoon wu aussi, bu fekkente ne li ngay def du jënd marchandise, xanaa da ngaa bëgg a jëndi xar ci boori tabaski gi, da nga jaay ko ci tabaski gi am ci bénéfice. Mu ne la ñaata nga soxla? Nga ne ko 1 million. Mu ne la d'accord, léegi kuy jaay xar yi? Nga ne ko kii ko. Mu daan la léegi mën nañoo jënd xar yi jaay la ko ci dàngam, wala ñu ne la rek yow da ngay liggéey, dégg nga, gisuñ jéemuñoo ci sax kuy gis xar yi, waaye nag léegi da ngaa wax ne da ngay jënd ko jaay xar. Léegi ñu jox la 1 million, nga dem jënd jaay, sa bénéfice boo am nga banque bi am ci, nga am ci.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj ba tey, mu ni intérêt banque yi lan moo koy waral, intérêt banque yi?
Waa, intérêt banque yi moom li koy waral mooy risque bi banque bi jël ci la. Xam nga, bu fekkente ne léegi banque dafay jël ay risque toujours, day maanaam boo lebalee 100 nit, mën ngaa wax ne mën na jaam 15 yu dul fay. Pour nga def compensation boobu nag, léegi li ngay def mooy ñi nga lebaloon da nga leen di yokk, da nga lay fay lu ëpp li nga leen lebaloon, pour que ñi nga xam ne fayuñu bañ laa yóbbee perte. Loolu mooy idée bi que banque yi di joxe intérêt. Waaye banque islamique moom ba tey du xalaatiwul noonu. Moom banque islamique moom li muy xalaat moo di que képp kuy liggéey daal, liggéey daa war a am njariñ. Donc njariñ la ñuy séddoog yow rek moom, parce que kenn lebut pour perte, dégg nga. Waaye nag bu fekkee Yàlla dogal na perte am, da ngeen koy séddoo yaag banque bi.
Kiitam nee na ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi, dafa bëggoon a xam rek ci lu gàtt rek ñu tënkal ko rek, maanaam nan la banque di doxe ak lu waral ñu indi ci xaraam googu ak lu koy waral, maanaam ak lan moo ci araam ak lu koy waral, maanaam doxalinu banque, lu ci araam ak lu ko waral.
Xam nga, ñi xam islam ñoom dañuy wax ne maanaam nii banque yi def, fekk benn waay boo xam ne bii dafa am ngénte wala muy am soxla soo xam ne si bokkut ak soxla commerce, jaayut dara, jëndut dara, bayul, gorul, dafa soxla da ko dab rek, nga dem jox ko 10,000, ne ko da nga may jox 10,002. Islam moom loolu tegu ko fenn, dégg nga. Maanaam bala ngaa laaj, bala ngaa joxe 10,000 bëgg ci 10,002, islam day bëgg 10,000 yee dugg ci loo xam ne li da koy yokk. Waaye bu fekkee dara yokkul 10,000 yi, amul benn yilla pour que nga joxe 10,000 yi tax nga daal di bëgg 10,002. Donc islam opération ci banque day tëggu tëdd ci njaay wala mu tëdd ci ab liggéey boo xam ne bii moom ñoom noonu lañ koy tërale. Bon, banque yi ci des nag ñoom niñ koy jàppee moo di que ñoom daal bu ñu la joxee seen 10,000 nga dem sa yoon. Gannaaw yow ñoom ñoo seen 10,000 jox la ko nga dem sa yoon, ñoom dañoo bëgg bis boo leen ko jox muy 10,002, parce que xamuñu da nga del seen déet, dégg nga. Donc loolu moom mooy seen idée ci loolu, waaw. Banque nag léegi gannaaw ni muy créé, ni muy taxawee mooy nii: capital day am, maanaam banque bi day taxaw. Bu taxawee ba banque centrale jox ko licence doon banque, Léegi banque bi dafay da ubbi ay guichet, daal dina léegi banque ñëw na, daa tàmbali nag waxtaan ak commerçant yeeg borom xaalis yu mel noonu, ñooñu ñëw di ci ubbi seen compte. Ñooñu ñoom bokkuñu ci banque bi, dañ faa dénkaane seen xaalis rek. Mën nañ fa naka leb, dégg nga, mën nañ fay leb. Am na ñoo xam ne ñii lebuñu fa, dañoo bëgg rek maanaam tey bu fi leen seen frère ba nekk Italie yoo may xaalis mu ñëw mu jaar ci compte googu ñu jël si ko fi. Loolu tax wala bu fekkente ne dañoo bëggoon a dem Japon, nga ñëw jaay leen ay devises, ay yen, parce que bu ñu demee Japon ay yen lañ fay jënde, donc lañ fay jëndee ko jaayee, donc mu ñëw nga jënd nga jaay leen ay yen yow banque bi. Donc loolu mooy service yi ñu ci soxla. Ñenn ñi dañuy ñëw ci banque bi leb fi pour liggéey wala ñu leb pour yeneen ni soxla, dégg nga. Ñenn ñi dañoo ñëw ay service rek a leen fa indi ci banque ba. Bon, ñi nga xam ne ñoom moom banque bi nag, ñoom seen alal mi ngi jóge ci capital ba, bénéfice banque ba. Boo leblee leble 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 ba at mi jeex, nga leble 500 millions, seet sa bilan muy 700 millions, léegi am nga bénéfice su 200 millions. 200 millions yooyu ñi nga doon lebal bokkuñu ci, ñi moom banque bi ñoo ko moom, waaw. Léegi nag aussi banque yi itam dañ koy contrôler, parce que banque centrale du nangu, supposons nga amoon tey 1 milliard ci banque bi, banque centrale du bëgg nga dem leble 1 milliard bépp. Day wax ne léegi da nga fay war a bàyyi toujours 300 millions. Loolu la ñuy wax ay réserve obligatoire. Ki ñi nga lebale dañ koy xam. Am na nit ñoo xam ne ñu ne waroo leen lebal te dañ koy, loolu yi dañ koy xam. Maanaam mënoo dem créer sa banque, nit ñi ñëw déposé kii, créer ko ci 1 milliard, nit ñi déposé fa muy 2 milliards, nga daal jékki ci fab xaalis ba daal ne leb naa ko. Dégg nga, loolu banque centrale du ko nangu. Dafa am ñoo xam ne ñi mënuñoo leb ci banque, am ñoo xam ne ñi ñoom ils sont éligibles pour que ñu leb fa, dégg nga. Ah, te itam lu banque bi def itam dañ koy contrôler que vérifier que xool à tout moment. Donc moo tax loolu mooy banque di forme bi gën a simple pour que mbooloo ànd liggéey. Banque ji gën a simple parce que yomb naa comprendre te dañ koy contrôler te état bi dañ koy réglementer bu baax a baax a baax. Moo gën a yomb tey nga ne woon nañ dajale xaalis defar ci ab usine engrais, dégg nga, parce que usine engrais boobu kenn du ca dugg, kenn du ko réglementer, mais finance moom dañ koy réglementer.
Jërëjëf. Mbokk mi dafa laaj mu ni lu tax intellectuel murid yi taxawuluñu banque ngir suqali Touba?
Dëgg la, am na ñoo xam ne ñii, comme li ma ko waxee woon, premièrement mooy intellectuel murid yi, xam nga ñu leen ëpp doole pour créer banque murid mooy les commerçants murid, liggéeykati murid yi, ñiy bay ak a gor ak a jaay ak a kii, ñooñu ñoom la banque gën a soxal ci intellectuel. Dégg nga, intellectuel nag am na dana jàngale, maanaam boo demoon tey ba liggéey ca banque ba, ña fay liggéey moom ay intellectuel la ñu mën a doon. Koo am xam-xam moo mën a liggéey ci banque, dégg nga. Waaye koo am xam-xam mën naa bañ a créer banque. Banque ci Sénégal yëpp ay sénégalais koy gérer, ñoo koy gérer, mais nag moomuñu xaalis ba, defuñu ko fa. Te pourtant sénégalais yi am na mbooloo moo xam ne mi dañoo war a dajaloo créer banque parce que am nañ xaalis bi. Ni nga xam ne ni la sénégalais yi xamee banque pour gérer ko, ni la yeneen sénégalais amee xaalis pour moom banque bi. Wa li nga xam ne li nga wax noonu lu jub la. Man ni ma koy defee mooy dans un sens général, du ma wax murid dong, du ma wax tijaan dong wala keneen. Liggéeykat yi ci Sénégal ak fu ñu mën a bàyyi ko, ñoom ñoo am intérêt pour taxawal banque parce que am nañ moyens yi ñu ko war a taxawale, dégg nga. Li may wax nii ci banque moom, li may wax ci banque du ma ci xàjjale murid ak tijaan. Mi ngi mel ne bu doon boo nekkoon Dakar di jëlub taxi rek, bon, taxi bi bu waaja dee tijaan ak bu waaja dul murid, wala ab restaurant, dégg nga, nga defee añ bu waaja dee murid ak bu waaja dul murid, yooyu yëpp amul daanaka amul importance, waaw. Loolu liggéey dong la. Donc banque yi ñi ko war a créer du murid yi dong, du tijaan yi dong, du kii. Ñi am xaalis te man te na bëgg a liggéey te xam li banque di jariñ, ñoom ñoo war a taxaw ci am banque.
Jërëjëf. Ki day laaj moom itam mu ni ndax ku jàngul école mën naa gérer ab banque?
Ku jàngul école mën na lu bari, mën na ko ci gérer banque. Gis nga, gérer banque ak gérer commerce yi, xam nga fii commerçant yu mag a mag a mag a mag yoo xam ni ci Touba ak ci feneen ak ci Dakar jànguñu école. Waaye ñàkk jàng école du tee am xam-xam, du tee xam xaalis, du tee xam liggéey, dégg nga. Am na ñoo xam ne amuñu benn diplôme waaye mënoo leen nax ci xaalis. Am na ñoo xam ne diplôme yu am nañ diplôme yu rëy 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 te yomb nañoo nax ci xaalis. Affaire liggéey li ci am solo du affaire ay diplôme, du affaire ay kii. D'ailleurs loolu mooy loolu nga laaj noonu mooy problème mu Sénégal. Sénégal fii ne dañuy jàpp ne maanaam nit ki am diplôme. Fii ne gouvernement bi la ñu ne bala ngaa doon président de la République du Sénégal, il faut nga jàng tubaab, il faut nga mën a lire tubaab, il faut nga. Pourquoi? Am na ñu mën a yor réew mi te jànguñu tubaab. Bari na ñu mën a yor réew mi te jànguñu tubaab, dégg nga. Ba soit jàng nañ leneen, Jàng nañ arabe wala ñu jàng espagnol wala ñu jàngi wala tout simplement ñu xam réew mi. Chef de village yi ngay gis ci dëkk yu baree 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 bare, ñu ci baree bare ñoo gën a compétent ministre boo fi dégg. Waaw, chef de village yooyu mënoon nga leen a jox réew mi muy dox bu baax, boye boo ñu jàng, boye boo ñu bañ a jàng école. Waaw.
Jërëjëf. Kii nee na ginnaaw bi mu rafet la waxtaan wi, day laaj xaalisu faux lu koy waral ak lu ko tee baax, ndax moom bii benn la ñoo nduroo lépp te baaxul, lu ko waral.
Waaw, xam nga loolu mel noonu affaire signature la. Xaalis bi nga xam ne dafa valide, ñi ko doon créer dañ koo dëppale ak alali réew mi. Dégg nga, këyit dong la, këyit dong la, waaye nag dañ ko dëppale ak alali réew mi. Léegi nag am na ñoo xam ne mën nañoo am seen machine daal dem defar ci yu ni mel. Dégg nga, mais boo ko defee, bu fekkente ne xam nañ ne yow sa xaalis bii bokkut ak xaalis bañ plan woon ba defar ko, boobaa xaalis boobu ñoom duñ ko baaxal. Waaye ki ko xamul moom mën na koo baaxal, ki ci xamul dara moom ñaari kii di mën nañoo niroo fi moom. Dégg nga, waaye nag xaalis bi nga xam ne mooy baa moo am njariñ daal mooy xaalis bi nga xam ne dañ ko seet ci alali réew mi ba dëppale ko ci ba defar ko. Dégg nga, li mu laaj nii mi ngi mel ne ñaari, mi ngi mel ne tey sa boo newoon si kër papa xam ni muy signé, dégg nga, daal di signé dara kayit wax nii moom da ko daa signé, ngay si mu di ko signé, nga signé ko yow itam, dégg nga, daa dem di ko bëgg a jariñoo. Mais am na ñu bari ñoo xam ne boo leen ko joxee duñu xàmmee ba xam sa signature papa la am déet. Mais nag yow sa papa moo xam ne lii du signature am, donc fu mu ko foo ci defee lu loo xam ne moom daawu ko def, moo xam ne lii du kii, donc da koy jéem a combattre, di jéem a freiner loolu. Moo tax état yépp ci àdduna fépp la ñuy jéem a ko falsifier ay billets. Réew yépp la am nit ñoo xam ne ñi buñ gisee xaalis bi daal dem jéem koo defar. Waaye nag li ñu koy def mooy luñ ci xam lu ne rek jéem koo saafara.
Jërëjëf, kon loolu leer na bu baax ci xaalisu faux billet ak billet yi nga xamante ni mooy yu original yi. Kii itam nee na ginnaaw bi mu rafetlu waxtaan wi dafay laaj lan moo tax banque tubaab yi nga xam ne ñoom ay intellectuel lañ, waaye lu tax banque tubaab yi dañuy xëy xëy rek perte, lu waral loolu?
Non, banque mbirum commerce rek la. Am na banque yu perte, am na banque yu pertut. Am na banque yu perte, am na banque yoo xam ne ñi ngi def bénéfice. Société Générale ren def na 100 milliards de bénéfice te banque français la. Bon, banque bu mu mën a doon des ko war a gérer bu baax a baax a baax. Il faut que ngay def li ngay def ci jub, ci maanaam bu fekkee da ngay leble, ngay lebal kuy liggéey te bañ a lebal koo xam ne ki dalaa neex rek. Boo gisee banque yi Sénégal yi fi newoon yu ci bari perte, nañ doon leble la. Banque boo xam ne bii maanaam boo ñëwee te bokk ci parti bi nekk ci au pouvoir, boo lebee ñu lebal. Bu fekkee da ngaa opposé gouvernement bi, boo lebee duñu la lebal. Genre yu mel noonu da mën naa andi ci banque mu perte ndax gérer wuñ ko nañ ko war a gérer.
Ki tam day laaj ginnaaw bi mu rafet la waxtaan wi, mu ni dégg na sa waxtaan ak say leeral bu baax. Léegi nag ban xalaat nga am, maanaam noo nar a def ak colonisation français ak FMI?
Waaw, bon, FMI mooy Fonds monétaire international. Bon, organisme international la. Ñoom bokk ñi ñi doon doxal programme bi ñu daa tuddee réajustement structurel. Ñoom ñoo ñëwoon xool Sénégal ne leen yi ma doon bind fii, ne leen seen économie bi da ngeen cee war a bàyyi, da nga koy ko war a libéraliser, bañ ko bàyyi état bi. Donc ñoo leen ne woon état bi dafa war a génne loxoom ci affaire yi gérer économie. Ñoo ne woon seen monnaie bi dafa rëy, da ngeen ko war a dévaluer ba kii. Ñoo ne woon seen dépense publique yi dafa bari, li ngeen am ci fonctionnaire dafa bari, li ngeen di dépenser mënul leen ko, donc nit ñi di liggéey ci état bi te bari, wàññi leen leen. Ñoo doon wax ak yooyu. Bon, ñoo doon wax ne aussi war ngeen a jéem a lijjanti bay jaay bitim réew, am lu ngeen jaay bitim réew pour ami devise. Bon, Fonds monétaire international ndimbal la ci réew, mën naa am ndimbal ci réew, ndax danañ la ay économiste fañ na dañuy ñëw di doxe ay ndigal, joxe ay kii. Waaye nag bu fekkente ne da ngaa defoo lu muy déglu leen, léeg-léeg dañuy am yoo xam ne yow yaa ko waroon defal sa bopp, yaa war a xam sa réew, xam la nga ca war a def ak la nga ca war a def. Bu fekkente ne da ngaa bëgg a yor sam réew ci doo ko def, doo def lu muy la def Fonds monétaire international di digal, léeg-léeg loolu du la amal njariñ, parce que ñoom seen bopp dañuy juum. Waaw, jàpp ñoom ba ñuy wax lii, bañ ko waxee fii, ba ñu amee ay at dañ caa dolli ne dañoo gis li mu andi.
Ñu ne nag léegi dañoo am programme beneen bu dul réajustement structurel, lutte contre la pauvreté. Dañ ne léegi réew mi dafa war a lutter contre lépp, maanaam ñàkk gi ak yooyu dañ cee war a wax. Dañoo war a aussi dimbali nit ñi ñu créer ay des activités yoo xam ni da leen di amal njariñ, maanaam fexeel ba amum xar di ko jaay am ca dara, fexeel ba bay tool, fexeel ba di sàmm, fexeel ba ubbi école di jàngale, fexeel yu mel noonu. Parce que dañoo bëgg nag nit ñi léegi xam ni ñuy jéem a dimbalee seen bopp. Waaw, loolu lépp idée Fonds monétaire international ca la. Waaye bala Fonds monétaire international bala ñu laa mën a amal njariñ dëgg, da ngay xam sam réew, di jëfandikoo li ñu lay wax ci li nga defee ne amal na la njariñ, li nga defee ne amal la njariñ nga bañ koo jëfandikoo.
Jërëjëf. Kii nee na li muy laaj lan mooy taxawaayu banque yi ci crise bi xew ci àddina, nga xam ni crise mondiale la, ban taxawaay la ci banque yi am ci sa gis-gis?
Xam nga banque moom ñaare dafay nekk ci business pour économie, comme ni nit ñuy jaayee gerte tàngal ak boisson yooyu, ni la banque yi di jaayee li ñu yor muy xaalis. Bon, léegi bu fekkee crise am na, banque yi li ñuy njëkk a téema teel a def mooy téema téye seen loxo ci leble. Waaw, parce que xam nañ ni mbay mi baaxut, xam nañ ne dégg nga moodu yi liñ daa andi bëree tuut, xam nañ ne yooyu yëpp yëg nañ li xew. Donc bu fekkente day daa leble, li ñuy daal di jéem a def mooy téem a téye seen loxo, parce que yoruñu bëgguñoo dugg ci loo xam ne lii xamuñu, bëgguñu laa jox tool yoo xam ni ñoom jàpp ñu ne mbay mi dana am njariñ, bëgguñu laa jox lebal la ay 100 000 te xam nañ ne léegi sa borom kër bi la daa yónnee weer wu dee 200 000, yónnee tu la 200 000. Buñ ko xisee ba xam, dégg nga, boo leen lebee 100 000 duñu la lebal 100 000. Bu fekkente ne gisoon nañ nag sa borom kër boobu di la yónnee weer wu dee 200 000, boo leen lebee 100 000 dañuy daal di gëm ne xaalis da ngi ñëw ñu kii la. Donc banque li muy def toujours mooy prudence, moom lañ ci la ñuy jouer, maanaam bu amee confiance di leble, bu ñu amul confiance di bañ a leble. Moo tax bu dee réew mu am doole mu mel ne Amérique, bu banque yi nangootu la leble, ñoom dañ leen di jox xaalis ñoom. Waaw, loolu la ñuy wax ca Amérique li ñuy wax bail out. Banque yi bañ demee ba wóolootuñoo leble, di amut li hésitation, gouvernement bi dafa organiser li ñuy wax bail out, jox banque yépp xaalis pour encourager leen ñu leble, même bu fekkente ne ñoom seen xel dalut. Bon, am na aussi nu leen gouvernement ba dimbalee mooy li ñuy wax seeni impayé, maanaam li ñu leble te ñooña fayuñu, gouvernement bi ne leen ok, nañ jënd lool. Dégg nga, noonu léegi xaalis boobu nga xam ne dañ leen ko lebaloon kii, léegi nañ leen jëpp nañ ko fay te gouvernement bi topp ñooña. Dégg nga, loolu lépp ay ndimbal la yoo xam ni gouvernement yi dañ ko def pour encourager banque yi ñu leble. Mais banque moom li muy def typiquement mooy saa bu amul confiance ci nit ñi du leen lebal.
Jërëjëf. Kii nee na ginnaaw bi mu rafetloo sa waxtaan, dafay dégg nee na ci sa biir waxtaan ngay tudd maanaam commerçant yi lu baree baree bare, muy laaj banque yi ndax commerçant yi rek la soxla wala yeneen boromi métier itam ndax mën nañ cee bokk, ak it nuñ mën a def ba sos ay banques yu bari ci réew mi.
Jërëjëf, loolu moom kooku daf maa jubbanti ci samay wax. Waaw, parce que bu may tuddee, xam nga man Yàlla dogal na ma jàng droit commercial, maanaam université am naa fa maîtrise droit. Donc bu may wax commerce ñaare dama koy tudd ci tudd bi ko droit di tudde, dégg nga, pas kii, maanaam commerce ci droit mooy activité commerciale yépp. Nit kuy bay wala ngay menuisier wala ngay defari daal wala ngay defar kii, yooyu ñoo ñëpp ci li ma boo nekk commerçant, ñoo ñëpp laa ci boole. Waaw, ñoo ñëpp laa boole ci commerce, mooy képp kuy liggéey, baykat beeg borom bitig beeg borom atelier beeg, ñoo ñëpp c'est des commerçants ci boo déggee ma tudd commerce. Waaw, mais nag yemul sax foofu donc am na ñu baree baree bari ñoo xam ni c'est des chefs communautaires. Am na maanaam tey jumaa ji ñi koy tabax am nañu xaalis bu bari bu ñu koy tabaxee, parce que waa dëkk bi ñoo bëgg a tabax jumaa ji, jiital kilifa dëkk bi jox ko xaalis bi. Donc xaalis boobu xaalis bari la boo xam ne bi ñaare mën naa nekk ci banque. Donc ñooñu mën nañoo bokk ci ñi créer banque. Waaw, ñooñu ñu bokk nañ ci bari na Sénégal dafa bari ay kii, gouvernement mën naa bokk ci ñi créer banque, gouvernement day am xaalis. Dégg nga, les chefs religieux ci Sénégal dañuy am xaalis, les compagnies d'assurance dañuy am xaalis. Dégg nga, képp koo xam ne kii da nga di yor xaalis mën ngaa bokk ci création banque ci ni nga ko mënee.
Jërëjëf. Ki tam sëriñ bi laaj bu am solo la laaj, Mu ni dafa dégg ci benn waay joo xam ne dafa dugaloon xaalis banque, waaye nag bi mu ko dugalee waxul woon code ba. Yàlla dogal bi mu faatoo ak njabootam mbokk koo génne, mais waa banque bañ. Muy laaj xaalis boobu ndax ñoom waa banque ñoo koy jëfandikoo ak nan lañ koy def, ak it looy jàngal ñi jëflanteeg banque ci yu mel noonu ba lu mel noonu ba amee ñu am solution.
Waaw, xam nga banque moom bu fekkente ne da ngaa dem ubbi fa compte, joxe fa say référence, ay këyit, ëllëg gi si biir kenn yow nekkatoo fii wala kenn nekkatoo fi, ku mën a ñëw di lijjanti loolu, banque bi mën nañoo hésiter ki jox la xaalis bi. Maanaam bu fekkente ne sa mag dafaa ubbi woon compte gi, nga ñëw di rakkam bëgg a jot xaalis bi te signé woo fa woon, banque bi ñaare mën na laa bañ a jox xaalis bi. Waaye nag du fa yem, parce que yu mel noonu yow loolu bu amee da ngay daal di saisir yoon. Maanaam juge, benn juge bu nekk ci tribunal ba mën naa décider ne que xaalis bi, bien que yow ubbi woo woon compte bi, yow lañ ko war a jox. Donc loolu moom noonu lañ koy régler. Bon, règlement boobu nag am na ñoo xam ne ñi noppalu leen, parce que am na ni ñoo xam ne ñi sawaruñ ci dem ci juge ba ak dem tribunal ak dem feek dem faa. Donc waaye loolu yëpp ay risque la ci yu am ci àdduna bépp. Dégg naa léegi ñuy wax ci fii ci Sénégal audit bu ñu def boo xam ne wane na ne lu jege nit ñu bare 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 ñi ngi leen di continuer fay seen salaire te ñoom xëy na dundatuñ sax wala xëy na wala liggéeyatuñ. Donc loolu ñu ngi koy wax démb ak tey, lépp wax nañ ko. Donc yooyu yëpp ci risque àdduna yi la bokk. Waaye nag li koy gën a li koy lijjantil ñaare mooy tribunal yi ak kii ak léeg-léeg waa dëkk bi rek. Léeg-léeg am loo xam ne lii am na barab yoo xam ne la fay xew, ña koy lijjanti mën nañ koo lijjanti à l'amiable.
Jërëjëf, kon loolu xalaat la bu baax, waaye dana baaxit ci kiy déposé xaalis bi di ko denc itam, comme dafa am ay code, àddina wóor te lu ne day bette, xam naa mu xamaloon ko lenn ci ay njabootam dina am solo lool. Loolu dana yomb tax mu yomb lijjanti. Kii nag moom doon na laaj mu ni banque yi dafa gis xaalis bi dafay bari lool, mu doon laaj ñoom banque yi fan la ñuy jëlee seen xaalis bu bari boobu.
Waaw, xaalis bari bi mooy xaalis buñ dajale ci nit ñi rek. Banque boo gis xaalis ba ci mbooloom nit la jóge. Waaw, jógewul kii yenn xaalis ba daga nit ñi dañ koo dajale woon pour créer banque ba, yenn nit ñi dañ ko faa ubbi compte rek. Maanaam fi mu ne képp ku ne fii rek, boo dee bu fekkente ne am nga lu ma 20 at, yaakaar naa ne war ngaa mën a dem ci banque ubbi fa compte def fa xaalis. Bu ko nun ñi ñépp defoon, muy kenn ku ne def fa 10 000, waa feneen def ko, waa Touba gépp def ko, waa feneen def ko, xaalis ba day daal di bari. Dégg nga, te bokk na ci li baril xaalis Sénégal moo di que Sénégal yi dañoo mën a liggéey fi ñu toll, dañ koo miin. Am na jamono yoo xam ne xaalis daawut bare ni muy bare Sénégal léegi, waaye liggéeykat yi dafa bari, dégg nga, te am nit ñi am xel trop ci liggéey, dégg nga. Waaye nag yemale ci xaalis boo xam ne bi bari na ñu daal koy dajale ci banque bi, ñëpp xam ne banque bi bari na xaalis, dañ ko war a dépasser tuuti pour que xaalis boobu ñu am neneen nuñ koy organiser ba créer seen banque bopp.
Jërëjëf. Kii dafay laaj mu ni xam nga ñi nga xam ne ay salarié lañ, nga xam ne bu weer de ñoom dañuy fayeeku, ñooñu moom waxu leen, waaye ñu mel ni baana baana yi ak ñu mel ni muudu muudu yi nga xam ne seen xaalis par hasard rek lay ñëw, léeg-léeg marché bi day neex, léeg-léeg voyage bi neex wala léegi ñoom maanaam nan lañ mën a bokke ci banque yi ñoom?
Ñoo ñëpp mën nañoo bokk ci banque, parce que banque dafa am nañu ko organiser. Xam nga banque bu ñu koy organiser dañ koy def société de capital, def ci li ñuy wax ay action. Action yooyu c'est mën nga koo jaay. D'ailleurs loolu c'est par la loi. Boo demoon tey jënd 3 millions nga yor xaalis, tax nga dem ca banque ba def ko ca, am ñu jox la def bokk ci banque 3 millions, dañ lay jox li ñuy wax ay action. Action yi mooy sa titre de participation, mooy kayit yi wane ne bokk nga ci banque bi. Kayit yooyu moo xaalis ñoo xaw a yem, da nga koo mën a jaayaat waxtu waa amee problème. Loolu bokk na ci intérêt yi banque, maanaam intérêt yi société anonyme bokk na ci intérêt yi. Boo ca defoon sa xaalis mën koo génne, parce que titre yi ñu lay jox ñëpp mën nañ koo jënd. Waaw, fi mu nekk tey mënoon nañu créer banque, yow nga ban caa bokk, banque bi taxaw am nga gis benn waay bu ca bokk, dégg nga, moom sa xaalis ba mu ci defoon mu soxla ko, mu daal lay jaay titre yëpp, nga daal di xam ne yow léegi yow yaa bokk ci banque bi, moom bokkatu ci parce que jox na la titre yi. Waaw, loolu question bu am solo la.
Jërëjëf. Ki mooy day laaj lu tax waa Suisse gën a siiw ci wàllu banque. Suisse mooy moom daal mel na ni moo gën a siiw ci wàllu banque ci àddina si.
Waaw, loolu xam naa ne bokk na ci li ko waral ay raisons historiques. Maanaa jamonoy deuxième guerre mondiale, Suisse dafa doon wax ne moom bokkul ci, àndul ak kenn. Xam nga dafa amoon ñaari camp ci guerre bi. Les alliés mooy France, Angleterre, États-Unis ak Sénégal ak ñu mel noonu, di xeex ak les pays de l'axe. Axe moo doon les Allemands, les Italiens ak yeneen réew yoo xam ne ñi mooy les puissances de l'axe, mooy allemand contre les Américains ak yu mel noonu. Bon, jamono yooyu Suisse moom dañ ne fariñoo kenn, ñoom bokkuñu ci guerre, bokku guerruñu, bokkuñu, ànduñu kenn itam. Léegi nag bañ ko defee, nit ñu baree baree bari, européens yu baree bari dañoo d'accord ci loolu, def ko benn paradis ci seen xaalis. Donc seen ñu baree bari dénkaane fa seen xaalis, parce que ñoom du ñu réewum, nee nañ géeruñu, bokkuñu ci affaire bi. Situation historique boobu bokk na ca la waral Suisse doon pays boo xam ne bii affaire banque dafa kii, ndax dañoo ne bokk géeruñu. Donc réewum la moo xam ne nit ñi dañoo jàpp ne dafa wóor. Nit ñi dañoo jàpp ne Suisse am réew la moo xam ne wóor na pour nga denc fa sa xaalis te problème du am. Moo tax ñu baree baree bare dafa denc seen xaalis, mu doon une tradition boo xam ne bii ba léegi ñu ngi.
Kitam da laaj mooy dafay laaj lan mooy rôle.
UNACOIS.
Waaw.
UNACOIS.
UNACOIS. Waaw.
UNACOIS, maa ngi leen di d'ailleurs rendre hommage. UNACOIS, dégg nga, ay nit lañ yoo xam ne yi bokk nañ ci ñi jéem a def ay efforts yu bare bare pour organiser le commerce du Sénégal. Ay UNACOIS ab association la, ab union la. UNACOIS ab union la, ab association de commerçant. Dégg nga, li ñu bëgg mooy góorgóorlu ci luy développer commerce bi ci Sénégal. Bon, comme ni may waxee ak yéen fii, defoon nañu benn réunion ak waa UNACOIS ca Dakar, boo xam ne bii ñoom itam dañoo rafetlu idée création banque. Donc waa UNACOIS ñoom bokk nañ ci ñi war a gën a jiite effortu création banque au Sénégal, parce que c'est des commerçants professionnels yoo xam ni am nañ xam-xam ci commerce te yàgg nañoo lëkkaloo, yàgg nañoo jàppoo, am nañ lu bare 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 ci li nga xam ne moom lañ aajo pour jéem a jiite mbirum créer une banque au Sénégal.
Foofu danaa ko dugal ab laaj. UNACOIS dama gis bi muy soog a sosu dafa nekkoon benn daam njaay jiite ko, waaye dañu dem ba jamono léegi dafa def ay kii UNACOIS jàppoo, UNACOIS, UNACOIS. Ndax nga jàpp ni bu ñu bokkoon nekk benn kii ñoom ñëpp rek lu gën a dooleel?
Loolu moom dëgg la. UNACOIS la ñu gën a mën a am doole mooy doon benn. Waaw, ay nit lañ ñoo xam ne ñi yaakaar naa ne war nañoo def lépp luñ mën pour doon benn pour njariñul Sénégal. Bon, ay ñàkk a déggoo dana am ci lu ne, waaye ñàkk a déggoo aussi des na ko résoudre ca problème la boo xam ne bi mën nañoo dem ba dépassé ko. Donc li ma leen di invité ñoom waa UNACOIS kay mooy li ñu def ak li ñu tàmbali ak li ñu man bari na, waaye nag lu ñu gën a mën a dajaloo, bennoo, ànd ci la moo gënal réew mi, parce que am na ñoo xam ne ñii bu ñu xoolee UNACOIS xajaloo dañuy kontaan, parce que dañu naan voilà, Sénégalais xaajaloo nañ, voilà, seen tax dara du taxaw. Donc parce que ñi nga xam ne ñoom Sénégal yi xajoom, loolu mooy seen intérêt. UNACOIS xaajaloo aussi mooy seen intérêt.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay jéggalu, laaj yi bari na lool. Li ko waral it waxtaan wi rek la nit ñi teewlu am ci ay jàngat moo war a laaj. Kon ñu ngi lay sant bu baax ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, di ñaan sunu boroom mu guddal saw fan, nu yàgg a teewe jotaay bi. Di la sant bu baax ci turu muassasa bi yépp. Ñu ngi lay sant daal cant yoo xam ne gaayatu shukr ñu ngi la koy sant. Kon al oustaz, waaw, daa mel ni am na laaj bu fi wàcc léegi ba tey. Waaw, mu ni ndax boo dénkaane woon banque maanaam 10 000 francs benn at dina am bénéfice wala déet? Maanaam 10 000 francs soo ko dencoon ci banque ren ba déwén, ndax dinañ la ci tegal dara wala déet? Maanaam bénéfice banque itam ci ban somme lay commencer? Maanaam ñaata ngay déposer ci banque toog ay temps war caa am lu tolloo?
Waaw, loolu ba tey des na ci def distinction ci entre banque islamique ak banque beneen. Gis nga, banque islamique, boo fekkente ne da nga faa bëgg a dugal xaalis te bëgg xaalis ba di la jural dara, dañoo am li ñuy wax compte d'investissement. Compte d'investissement moom ci nga leen di joxe xaalis, bu banque bi amee bénéfice nga am bénéfice.
Waaye am na compte yoo xam ni boo leen fa joxee xaalis, duñ la jox bénéfice. Ñoom itam, li tax duñ la jox bénéfice mooy dañoo xamul kañ ngay jël xaalis bi. Dañoo bëgg am ay fonds yu stable, xaalis boo xam ne bi dafay nekk pour que ñoom mën koo lebal kuy bay wala kuy jënd wala kuy jaay. Waaye ki nga xam ne dafaa def xaalis boo xam ne bii bu ko fa defee altine, bu talaataa mu jël si ko, kooku duñ ko ci digal benn dig benn bénéfice. Ki nga xam ne nag dafa ñëw bëgg faa ubbi compte d'investissement, day wax ne compte bii ma ci ubbi, dégg nga, dana un an yi, 10 at yi yëpp duma ko ci jël, 6 weer yi yëpp duma ko ci jël. Donc banque bi dana am loo xam ne lii dana la ko mën a jox ci rémunération, maanaam jox la lu parce que banque bi day liggéey di am bénéfice. Donc bu fekkee da ngaa faa joxe xaalis pour bokk ci liggéey boobu, dañu la jox ñoom itam bénéfice.
Dafa mel ni loolu danañ ko di wax ci wolof rënk. Waaw, rënk ci wolof, maanaam loo xam ne da nga ko faa denc mu war faa toog lu yàgg yàgg yàgg. Loolu kon moom lay doon. Kon bu ko defee suba insha allahu taala di àllarba, al ustaaz Maodo Dieng mooy waxtaan ci Serigne Touba ab woote kat la, Serigne Touba ak wooteem ni mu wootee. Alxames insha allah Cheikh Abdou Samad Mbacké mooy waxtaan fu Sénégal jëm. Aljuma al ustaaz Makhtar Faye mooy waxtaan ci alxulol al mustawrada min ash-sharq, pexe mi bàyyi koo penku, maanaam pexe yi nga xam ne moo bàyyi koo penku, ah paj waaw. Al gaaw al ustaaz Samba Fall labat ci wàllu ngoro. Dibéer muy dimanche ak Cheikh Issa Gueye al wirdu fil fikr suufi, wirdu ci tasawuf. Altine al ustaaz Moussa Wade at tibbul waqa'i, fajum fagaru, wala wax di wax ni fagaru moo gën faju. Talaata al ustaaz Fallou Cissé diyaaru Cheikhul Khadim, muy këri Serigne Touba yi. Lii mooy programme semaine bi, ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne bu subaa insha allahu taala al ustaaz Maodo Dieng moom la ñu war a dalal, Serigne Touba ak wooteem ci lay waxtaane. Alxames Cheikh Abdou Samad moom sëñ Modou Fat moom Cheikh Abdou Samad bàyyi ko Touba, fan la Sénégal jëm, fu Sénégal jëm. Ajjuma al ustaaz Makhtar Faye pàcc mi nu bàyyi ko penku. Gaaw al ustaaz Samba Fall mooy waxtaan ci wàllu labat. Dimanche Cheikh Issa Gueye wérd ci tasawuf. Altine al ustaaz Moussa Wade pajum fagaru. Talaata al ustaaz Fallou Cissé këri Cheikhul Khadim. Yooyu mooy tomb yi nga xamante ni moom la ñu war a waxtaane ci ñaareelu semaine bi ci weeru koor ci atum 2013. Di sant bu baax jumtukaay yi nga xam ne ñooy jàllale waxtaan yi, muy Daaru Muxti FM, di Soxna Faati, di Diso, di Lamp Fall, di Zik, di Sud FM, di Wal Fajri, di RTS, di Jant bi, di RFM ak mboolem jumtukaay yi nga xamante ni ñi ngi jàllale waxtaan wi. Ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di rafetlu seenu jàpp ci bis bi, seen jàpp ci programme bi ak seen doxalin wu rafet. Kon képp bëgg dégg waxtaan wi, soo dégloo ci yi ñu wax Touba TV ak Murid TV ak Lamp Fall TV yépp, ku bëgg dégg waxtaan wi insha allahu taala danañu ko jàllale ci jàllalin wu rafet. Ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan ni ñu ko teewe ren insha allahu taala bu déwénee ñu bokk teewe. Bu ko defee ñu bàyyi xel ci jàkka ji yi ñuy xéewloo, ñuy wattu muy wadd ci sijaada yi. Loolu dafa bokk ci teggi ni nga xamante ne barab bi daf koo laaj. Yi ñuy xéewloo dañuy góorgóorlu ba muy yem ci yi ñu lal, ndax loolu dafa bokk ci loo xam ne dafa bokk ci muraatu teggin yi, muy sàmmonteeg teggin yi. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu nangu suñuy koor, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu jéggal ñu suñuy bakkaar, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala suñu kilifa yi diine yàlla yàggal leen fi te wéral leen, ñu yàgg ñëw jiite, ñu yàgg topp seen ginnaaw. Di sant itam mu assasatul Wafa ak mboolem ñi ci jàpp ñëpp ak ñi ci taxaw ñëpp ba mbir mi di doxe nii, ñoom ñëpp ñi ngi leen di cant cant goo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye am na fu mu yem. Di sant bu baax suñu conférencier yi nga xamante ni ñoom itam ñoo ngi leen di woo, ñuy bàyyi foofu sori, bàyyi seeni itte, Boole ko koor gi ba noppi ñëw ànd ak ñun ci waxtaan wi, di ñu ko defal ci gën gaa rafeti waxtaan yi. Ñoom itam ñi ngi leen di sant gaayatu shakur, muy cant bu kawe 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 kawe. Di sant képp ku jàpp ci mbir mi ba mel ni nga xamante ni noonu lañ ko bëggee. Di leen sant, di leen gërëm, di fàttali rek ni insha allahu taala bu subaa ni ñu ko waxee rek, ki ñuy tegtal ci waxtaan wi rek mooy al ustaz Modou Dieng, muy waxtaane Serigne Touba ak wooteem. Bismillah.